Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaayi wa maa amraadi wa birida tanxaadu li amraadi wa ansiraara xalqa wa rasaay wal jinna wa seytaan balaay. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñi ngi ñaanal suñu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Waaye sàkkul ko ñaan mboolem jullit ñëpp, ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naan la Serigne Touba Cheikhul Khadim, Yàlla na ko yeggale ba sumbaat yeneen i naal te nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko maam di maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko yeggale ba sumbaat yeneen i naal te nu ànd ko ak moom. Di leen ziar bu baax a baax nag tey jii ci talaata ji ci seen jotaay bi di Jazbul Murid, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Talaata ju jot xam ngeen nañu ànd ko ak yéen 22h bu jotee. Tey nag ñu indi woon jotaay bu am solo ngir waxtaane Baye Fall ak pas-pas, maanaam Baye Fall ak ndigal bokk. Xam naa sama xel dem na ci jotaay bii ñu weesu, ndax pas-pas dañ doon waxtaane, tey nag ndigal la ñuy waxtaane, Baye Fall ak ndigal. Ñu dalal ci nag ci jotaay bi Baye Cheikh Ndaw Laylan féete sama wetu ndeyjoor, waaye sëñ Cheikhul Khadim Badiane moom itam bàyyi ko ba Thiès féete sama wetu càmmoñ. Ñu ay ndaw yoo xam ne ay gëstukat lañ, di ay boromi xam-xam, waaye Cheikh Ibra jaral leen nag fu nekk ñu dugg fa, ci foo xam ne mën nañ faa mose dara, mën nañ faa amee dara ci mag ñi nga xam ne seeni waajur ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, tàmbalee ko ca Gébbu, moo xam Touba Fall ak fu mu mën a nekk rek ci Baxdaas ak daara yi nga xam ne ca daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moo ko sancal, moo ko sancoon. Waaye mag ñu bari ñoo xamante ni fa lañ laxasaayoo, fa lañ takke, fa lañ tarbiya. Mag ñooñu dinañ ci sax dikk incha allah, ñu def ci ay gëstu yu yaatu nag. Kuñ dégg ne Cheikh Ibra fekke woon na dara ci moom wala bàyyim fekke woon na rek, dem nañ fa ngir taataan fa dara. Loolee nag ñu taataan lañ indi tey jii ci pénc mi, fas yéene ko waxtaane. Àddina bépp ngi leen di topp, moo xam biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye di ziar bu baax njabootu Sëriñ Amdi Khady Fall, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Gannaaw bu ñu ziaree seen kilifa gu baax googu nga xam ne yitteem jëpp mooy joxuñu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne nag ndigal li fi mujj mooy addiye yi nga xamante ne bii Serigne Amdi Khady Fall waxoon na ñi yor kàddoom nañ jottali mbokki taalibe yépp ne balaa ñuy àgg ca le 20 janvier, maanaam 2026, mooy 20 fan ci weer wii ñu nekk. Defe naa sax li ci des xam naa ne mel na ni bareetul, ndax tey la 14, 13 bokk. Kon daanaka rek bés bi del seetee war a topp. Su ko defee fii ak 20 fan daal la waxoon ci weer wi ñu nekk nañ waajal addiye yi, waaye ak li bàyyikoo ci tool yi ak àllarba yi, ngir ñu jébbal ko ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou bi. Xam daa baaxoo bala muy togg ndog yi addiye Cheikh Rafal yi day dem ba noppi. Loolee nag ca kanam tuuti incha allah danañ jot kenn ci njaboot gi mu leeral ñu ci kàddu Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ni moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall tey, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ngir ñu jottali kàddu yi nga xam ne àddina bépp danañ ko déggandoo, ñu xam ne daal sëriñ bi moom moo ngi ci ndig, waaye jottali woon na ndigal lii di àddiye yi te kenn, ndax gis naa ne sax lu ëpp ci njaboot gi ñi ngi fa fàkku di dem. Am na ñu may gis fan yii sax, defe naa démb ak tey ba ndax waa guy ngi gis naa leen, waa kër Maam Yaasin Fall, di ci siyaar bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom dolli ngërëmam maam ngañ doon jàmbaar lool. Waaye tey jii ñi ko fi nekkal ñoom fax nañ yóbbu seenu addiye ji nga xam dajale nañ ko ci nga xam moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa kër Serigne Mbacke Fall Xëri Diop, Serigne Cheikh Cokk, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Daanaka boo ko doon topp lu lim sax doo matal, waaye kenn ku nekk yaa ngi waajal. Xam naa ne fii ak 15 fan daal, jàpp 16 fan, 17, lu ëpp ci ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo leen yilif te itam saa su nekk ñi ngi déglu ndigalam, moom danañ jël liñ am lépp dem yóbbul ko ko. Kon nag soppe yi ak wëllëre yi ak ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, Sénégal gi lañuy tàmbalee, waaye tey jii Amérique ak li ko wër, Canada ak li ko wër, boo demoon tey fi Europe ak li ko wër, lu mel ni France, Espagne, Belgique ba Norvège, ba foo dem Danemark, foo fi dem rek ba Suisse, Ña ngay waaj, kenn ku ci nekk yaa ngay fexe la nga am jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Khady Fall, ci woote xam ne woote na ko ngir lu jëm ci addi yi balaa 20 fan ci weeru janvier 2026 bii ñu nekk. Kon ci kanam tuuti danañ jokkoo kenn ci njaboot fa leen ca kër sëriñ bi ngir mu leer fan la ndigal li toll ak lan. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Baye Cheikh Ndaw Leelam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Hamdan wa shukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, barkeb borom dalli karbat yi waral marakis yi.
Est-ce que
Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina wal muridaat, wa tarda an bil muridina maha Cheikh Ibra Fall manil masaya jamaa. Bàjjo bi téeñu téeñ ba yanu yan ba mel ni njamal ba wuñu mbooti Bamba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, di sant sunu yaakaar Sayxul Xaddim, waaye di yeesal sunu ngëm ak sunu jaayante gu àndut ak xàcc benn yoon ca murid bu mag ba di muriduhul akbar, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal muridina. Di ñaan bu baax sa borom yàggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sa borom yàggal ko, wéral ko, kàttanal ba naal yi nga xam ne sumund ko yépp mu àggale ko. Noonee la lañ koy ñaanale it bu baax mbaaram ja ki nga xam ne la Cheikh Ibra waxoon ne fu sëñ Bamba sampe mbër, ma samp mbër ca wet ga mu di ko liggéeyal, muy sëñ Amdi Fall. Sa borom yàggal ko lool te wéral ko ak mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yépp, waaye ak mbooleem seex si nga xam ne ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall te seenu njaboot nekk fi, waaye di juutal sunu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Moussa Ndaw mi nga xam ne tey moo toog toogaayu Baye Cheikh Ndaw. Sa borom yàggal ko lool te wéral ko. Di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel jamono ji fii ci Lamp seen bu tedd bii di jës di ñeel nuyoo bi ziyaar bi di ko jaarale ci sunu kilifa sëñ Mamour, di ko ñaanal bu baax sa borom yàggal ko ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal islam, di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal Cheikh Ibra, ndax ku liggéeyal Cheikh Ibra lislaam liggéeyal Yàlla. Sa borom yàggal ko lool te wéral ko. Di siyaare bu baax sëñ Alioune Badara Ndim mi nga xam ne it waxtu wu nekk moom la koy àndal, sa borom defal ko tawféex fa mu nekk. Di nuyu it bu baax sëñ Cheikh Khadim Badiane li nga xam ne moom wax dëgg Yàlla sunu wëllëre la, sunu xarit la, di ko xam ne it comme ni nga ko waxee waxtu wu nekk it di ñooy nab nabi rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne kenn mënu koo xam, waaye sa borom moo lay dimbali ba nga xam ca moom dara. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, di ñaan jotaay bii daal mboolem kàddu guñ fi yëkkati Yàlla nay ngërëm, ngërëmal Yàlla, waaye tasaaroo ci mboolem jullit ñëpp nag. Di saare bu baax gaa yu baax yi nga xam ne moom la àndal ak mboolem ñi ñuy topp ñëpp rek. Jërëjëf sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Cheikh Ndaw Leelam ci nuyoo bu matale bu am solo boobu. Cheikhul Khadim, jërëjëf, tur wi de màgg na lool. Ayca bisimilah, ngeen nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Jërëjëf. Aouzu billahi min aseytaani fi kulli mawdihin wa fil awtaani. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Anta allazi alamta luqmaan alxikam faliyahab bil Mustafa xayra siyam. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yaa rabbana salli salaatan azumat ala allazi kulliyati bihi namat. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mbokki julli ci mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ngeen di nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan sunu borom gën ñoo defal jàmm, comme niñ koy faral di waxee saa su ne rek, ndax jàmm daa doon loo xam ne lu mënta ñàkk ci dundu nit ki la, lu mënta ñàkk àddina, lu mënta ñàkk alaaxira. Moo tax lislaam ni di leen ko nuyoo. Moo tax Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nafaana allahu bi barakaatihi daan wax ni su ngeen xëyee di leen ñaan jàmm, ndax nit ki lépp lu muy def taamul jàmm dina ko bàyyi ba mu jàmm soogee def loolee muy def.
Est-ce que
Kon jàmm ji ñu suñu borom may bañ teewaat liggéey bi nga xam ni Ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci guddi gu màgg gii, guddi talaatay maam Cheikh Ibra. Jàmm jooju yàlla na ko saa borom saxal ci barkeb Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, saa borom gën ko fa yàggal tam ànd ak wér. Ba naal yim naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim, mu am ci lu kawe njortam. Noonu it lañ koy ñaanalee taalibeem bu mag ba, Sëriñ Amdi Khady Fall moom Sërif Asan, di ñaan sunu borom gën a yàggal ak dundam ba naal yim naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu am ci lu kawe njortam. Mu mel ni ni ko Baye Cheikh waxee rek, ñaar yoo xam ni lenn rek la, di xalifab Serigne Touba, di xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax boo demee ci téere Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, biñ naan waxtaanu Murid Sadiq, wax na fa kuñ naan sëñ Mouhamadou Dieng Khombole moo ko nettali. Wax na ni maam Cheikh Ibrahima Fall wax na kuñ naan sëñ Mor Dieng, ni ko Mor Dieng, mu ni Fall, mu ni ko loo defee ba ñuy leen dënd ba ku Serigne Bamba samp mbër, ma samp mbër ci wet ga. Loolu la sunu borom nangu barkeel ko. Bu tuddee xalifa Serigne Touba teg ci xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare waat bu baax waa plateau bi. Di siyaare sëñ Mamour, comme ni ko Baye Cheikh waxee. Di sunu kilifa, di sunu xarit, di sunu lépp rek. Ndax li may faral di wax rek, yow da ngay may gone yi fit ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag ñu ngi sant bu baax ci dalal géeg lépp rek. Di siyaare bu baax sëñ Baye Cheikh, moom it mu mel ni di sunu kilifa comme ni nga ko waxee rek. Xëy na tey dañoo bëgg a dimbali rek, indi ñu fii ngir ñu yaatal leen ci liggéey maam Cheikh Ibrahima. Kon nag ñu ngi siyaare waat mboolem ñi nga xam ni ñoo ngi teewlu. Di siyaare mbokki taalib yi nga xam ni bi ñu amalee jotaay bi ñu war cee teew, ñu ànd ko ñun, ñu mel ni sëñ maam Thierno, sëñ Abou Bakary. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di bu baax, di jéggalu rek.
Alhamdulilah, jërëjëf Cheikhul Khadim. Nuyoo bi am na solo te matal na. Xam naa dañuy daal di rek dugg ci waxtaan wi. Xam naa laaj bu njëkk bi sax yow laa koy laaj, ndax Baye Fall ak ndigal lañ fas yéene waxtaanee. Baye Fall ak ndigal. Bala maa egsi nag ci ndigal, dama laa bëgg a laaj kan mooy Baye Fall.
Jërëjëf Ndaw. Mu mel ni nii rek a baax. Ndax nit boo bokkee ci mbir, saa su ne leeral gi day am solo. Ndax alxuraan moo ni wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Fàttali day jëriñ aji gëm ji. Kon ginnaaw bi ñu gëmee maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk ci yoonam di ay Baye Fall, kon saa su nekk fàttali gi maanaam day am solo. Waaye wax ji nga xam ne dañ koy ibbee rek ci wax ji nga wax ñu jëlee ci Baara Mbóoj.
Waaw.
Moom sëñ Mor Aminta. Nee na loolu nag ca bitim réew la. Étudiant ñoo ñëwoon laaj ko sëñ Modou Aminta Fall. Ñëw xamal ko ni ko ñun ay étudiant lañu kon di jàng. Waaye dañoo dégg ni teew nga fi te yow yaay xalifa général bu Baye Fall yi. Ñu ñëw di dikkoon di la laaj ana lan mooy ak Baye Fall. Waaye la sëñ Modou Aminta Fall wax moo am solo te moo mat a dégg. Daan leen Baye Fall de xam ko yomb na, waaye jëfe ko moo jafe. Daan ni Baye Fall mooy ku bàyyi lépp lu bon. Te ku bàyyi lépp lu bon ci lu baax rek ne. Ku bàyyi lépp lu bon ci lu baax rek ne. Doomam ju baax ja di sëñ Moussa Mbar am lu mu nettali vidéo loolu boo xam ni maanaam siiw. Daan ne Baye Fall mooy koo xam ni mooy ki jëfe li sëñ Touba digle, bàyyi la muy tere. Ndax ki tax ñu naan Baye Fall loolu la daan jëfe. Ki tax ñu naan Baye Fall loolu la daan jëfe. Kon Baye Fall nag buñ ko bëggee wax mooy kan? Mooy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Mamour, jëmmi maam Cheikh Ibra maanaam dafa riis. Te lu waay di bëggee nit ci lu baax mi ngi ci biir maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu waay di bëggee nit ci lu baax mi ngi ci biir maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Amadou Bass lam wax lu mat a bàyyi xel la.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Daan ne Cheikh Ibra Fall dameel ci ay maam war ngaa amee jaam.
Waaw.
Nga jox daam sag pal dafiy des. Kon moom topp gim topp Serigne Touba Xaadimu Rasuul du ñàkk askan, du ñàkk xam. Waaye ndigalul boromam la ci am. Ndigalul boromam. La réer ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba, boo ko xoolee ci diggante Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba gis ko. Ndax Sëñ Touba dani dalani Allahu alallaahi. Moom daa jaam Ba yegg ci Yàlla, xamal ko ni ko yow lay wut. Yàlla xamal ko ni ko damaa daalante woon ak Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa kenn ñëw ci man, faw nga jaari ci moom. Moo tax sëriñ bi dellu bindaat ni dalani Allahu ala Muhammadin waxaala lii Muhammadin li samadi. Yàlla sunu borom moo ma tegtal rasulillahi ngir mu indi ma ci moom. Loola nag gis nga Cheikh Ibra Fall na ko sëñ Moussa Ka nettalee ci waxi wolof, ndax Cheikh Ibra la waaye fees dell ak xam-xam, waaye muy jébbalu ci sëñ Bamba dafa jël léppam jébbal ko. Nga xam ne daaw ko waxati ay aayaat yu mel noona, mel na la mu ko jébbal daf caa soxlaati dara. Moo tax mu daan wax baati wolof yii, ndax 1922 discours ba nga xam ne discours bu njëkk mu ngi ciy wax ne azanallahu minha, bi nga xamee ne réewum Sénégal ñu gàtt aliwa lañ. Moo tax mu ñëw wax leen li leen di jariñ. Mu ni mës nay xibaar ak njébbalam moom Cheikh Ibra Fall, bay wax ni Yàlla mi ko moom moo Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Nee na mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëriñ Matta Touré fa jaar leeram ko woon ko ay pexe. Matta Touré nga yoru joor yanoo ko ca Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ci buur Cheikh Ibra topp say fexe ba gis fa nag Cheikh Adama Guèye sànni mbiram daal di ko ngoy, mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foofu fexe. Nee na mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi wax ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Kon loolu sëñ Mamour, wax joo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Baye Moustapha Seck.
Baye Fall.
Baye Jibril Seck.
Yàggal lool.
Di ñaan sunu borom yàggal ak dundam.
Amiin.
Moom ndaw ñi dañ ko war di teewlu.
Jàmbaar la.
Ndax moom da di doomi mag, fekkee lu bari, xam lu bari.
Jàmbaar la.
Te it lu nduru dara te du dara ak lu nduruwul dara tey dara, xàmmee ko dafa jafe. Te ñoom dañoo fekkee démb, mag ñu bari wax leen. Waaye lii may wax it ci moom lañ ko jëlee. Mu ngi ko wax ni mu ngi ko jëlee ci sëñ Seexu Mbàkke Sala.
Waaw.
Sëñ Seexu Mbàkke Sala. Nee na moo ko nettali ca Touba 28. Xamal ko ni ko maam Cheikh Ibra Fall de, lii ma lay bëgg a nettali moo ma ko nettali ci ëttub borom Touba Xaadim Rasuul. Daan ni borom Touba Xaadim Rasuul daa am fukki ndaa ak juróom yoo xam ni dañ ko ko daan rootal ci këram. Sëñ Seexu Mbàkke Sala nee na ñi daan root ndaaye moom sëñ Seexu Mbàkke Sala nee na ca la bokk moom.
Ca la bokk.
Nee na bis nag borom Touba Xaadim Rasuul daal di woolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Biñ ko wooloo, nee na mu ñëw fekk ko ci ëtt ba, tombeeg nag mu teg ay liggéeyu kaayam. Nee na ñëw daal di koy jox loxo, daal di koy nuyu. Nee na maam Cheikh Ibrahima ni ko sant wa. Nee na mu nu ko Mbàkke, mu nu ko Fall, mu nu ko yéenay liggéeykatu sëñ Bàmba yi. Mu ne ko waaw Fall. Mu ne eh doom, yéen a ngi liggéeyal ku mat a liggéeyal. Daan ni ko yéen a ngi liggéeyal ku mat a liggéeyal. Daan ni ko doom, jege sin ma wax la bi ma bëggee defal sëñ Bàmba lii ngeen koy defal, fi ma jaar ba yegg si. Sëñ Seexu Mbàkke Sala nee na ma daal di jege si. Nee na Cheikh Ibra xamal ko ni jaar na fu bari, waaye bi nga xam ni ci la yegg tey ba Ndakaar la wax ni daa am bis nag muy liggéeyal sëriñ ba. Nee na mu xëy bis, nee na xetu ku baax ki di ko xeeñ. Xam nga loolu sëñ Mamour du doy waar.
Doy waar nga kay.
Nee na xetu ku baax ki di ko xeeñ. Nee na ba yàgg mu gis jëmm ji ñëw. Nee na mu séentu ko, daw dogaale ko. Nee na nuyu ko ni ko sant wi, mu ni ko Ture. Mu ni ko tur wi, mu ni ko Moxtaar. Mu ni ko sëñ Moxtaar Ture. Mu ni ko sant wi, mu ni Faal, mu ni ko Faal. Mu xamal ko ni ko mbubb mii nga jiital, damaa bëgg nga may ma ko. Sëñ Moxtaar Ture ni ko mënuma ko. Mu ni ko damaa bëgg nga sarax ma ko, mu ni ko mënuma ko. Mu ni ko damaa bëgg nga jaay ma ko, mu ni ko mënuma ko. Xamal ko ni ko bi ci kaw kat la ko jaay, waaye bi ci biir mënuma la ko jaay. Ba mu waxee loolu maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra xamal ko ni ko man bi ci biir laa yittewoo. Ba mu ko xamalee loolu nag, mu wax maam Cheikh Ibrahima Fall moom lan moo tax nga nangoo jënd bi ci biir te nangoo jënd bi ci biti. Waaye nga gis ne yitte yi Cheikh Ibra Fall da yett bunt.
Waaw.
Yitte yi Cheikh Ibra Fall da yett bunt. Mu ne ko yow lan moo tax nga nangu maa jox bi ci biir biti te nanguwoo maa jox bi ci biir?
Biir.
Mu xamal ko ni ko nag mbubb mii da di mbubbu mbarkeelu moo xam ne sama kilifa moo ma ko jox. Mu ne ko kilifa gënum tudd? Mu ne ko dinañ ko wax Ahmadou Mbàkke, dinañ ko wax Moodu Bamba. Mu ne ko kilifa googu laay war bëgg nga yóbbu ma fa. Mu xamal ko ni ko nag damaa nekk ci yónnent, waaye dëkk bii bu ñu fi defee ab diir kuñ naan sëñ Adama Gueye dinañu fi fekk. Moom lay néggandiku. Bu ñëwee ma boole la ak moom mu yóbbule ko ci ku baax ki, ndax moom fa la jëm. Ci diggante boobu nag, ci tënk rek, Ndax thème bi du loolu sax.
Waaw.
Waaye ak leeral rek lañ ci jublu.
Baax na, da nga koy jëlee ci kaw.
Waaw, dañ koy jëlee ci kaw.
Waaw.
Ndax la sëñ Omar Kane Balla Sa di wax ni loo bëgg xam te laajte woo cosaanam, boo sàgganee ñu wan la ab safaanam.
Safaanam jeex na.
Kon cosaan li nag mooy lépp. Loolu dong lañ jubloo leeral.
Ah kay, waaw.
Nee na ci diggante boobu nag ci la tàggu kilifaam googa ñëw mu boole ko sëñ Adama Gueye. Sëñ Seexu Mbàkke Sala nee na Cheikh Ibra Fall nee na ko bi mu ànd ak sëñ Adama Gueye nag ba génn dëkk ba, nee na Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ko dogale. Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam xamal ko ni ko Ibra Fall, dangaa jëm ci barab boo xam ni ña fa nekk miinuñu jotaay ba te faaw nga jàngal leen ak taalibe.
Ci
Maam Cheikh Ibra xamal ko ni ko nu ma leen koy jàngale? Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam ni ko da ngay topp sama ginnaaw rek, lu ma def nga def ko. Sëñ Seexu Mbàkke Sala nee na Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Adama Gueye jiitu, Seydina Jibril topp ci, ma topp ci. Waaye sëñ Adama Gueye gisul Seydina Jibril, waaye man Ibrahima Fall maa ngi gis Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam. Wax nañ ni bi ñuy dox ba seen néegi Mbàkke Kajoor ba, biñ seenee néeg ya, nee na Cheikh Ibra Fall dafa wax ni kaal ak miteel gi nga xam ni Seydina Jibril tegoon na ko ca bopp ba, nee na daf koo dindi, nee na ma dindi sama kaal ak may lus ko. Nee na biñ duggee ci dëkk ba, nee na mu simmi ay dàllam. Cheikh Ibra Fall nee na ma simmi samay dàll wogganti. Wax nañ ni biñ duggee ci kër gi ba fi ku baax ki ne, nee na dafa jël ay cëram daal di koy yar, jël ay yéreem daal di koy wot. Nee na Cheikh Ibra Fall nee na ma def noona. Waaye biñ ñëwee ba fekkee jotaay ku baax ki, ku baax ki nag ak mbooloo nag ñu ngi toog. Nee na Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam dafa raam wuti sëñ Bàmba sama sang bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ma raam wuti sëñ Bàmba sama sang bi. Nee na boobu nag fekk nañ fa mbooloo, ndax daara ja tasagul. Fekk nañ fa mbooloo. Nee na Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam daa di nuyu borom Tubaa Xaadim Rasuul. Nee na man it ma nuyu borom Tubaa Xaadim Rasuul. Nee na mbooloo mañ fa fekk nag ñu ngi naan góor guy sukkal moroomus góoram di ko raamal, tey lañ ko mës a gis.
Xamuñu ko woon.
Ndax xamuñu ko woon. Koroog la ni sëñ Seexu Mbàkke Sala ni ko Seexu Mbàkke, mu ni Mbàkke, mu ni ko lii di ak taalibe, Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ma ko jàngal. Waaye bu jàllee képp ku amati ak taalibe, man Ibrahima Fall maa la ko jàngal.
Tubarkalla.
Kon dégg nga loolu sëñ Mamour.
Tubarkalla.
Kon bu ñuy wax Baye Fall, Cheikh Ibra Fall rek kay Baye Fall.
Mooy bu mag bi.
Mooy bu mag bi.
Jërëjëf Cheikhul Khadim Badiane, macha Allah, fi nga ko jëlee dafa am solo lool. Xam naa sunu ko waxte bi mayee moom di nga indi tey lu loo xam ne danañ ko soxla. Ndax leeral nga nu dëgg-dëgg kan moo di Baye Fall. Maanaam Baye Fall nan la war a mel. Ndax comme thème bi mooy Baye Fall ak ndigal. Bala ñuy egsi ci ndigal dañuy xam Baye Fall mooy kan bu noppi. Ndax fi ne dafa bëri loo ñoo xam ne dañuy jàpp ne rek lu yomb la. Te mag kilifa daana wax ne ko la ko yomb la moo la ko xañ. Waaye du lu yomb. Ndax ak Baye Fall maanaam xam ko nii rek ak doon ko bokkul. Waaw, maanaam pour bara nga ko doon faaw nga xaw a dee daal. Waaw, te loolu yaakaar naa li ci sunu kanam dana ko firndeel. Ndax Cheikh Ibra neewoon na yoon wi ñaar lay ba ñu bokkutuma ak yenn ku ñu la yanoon. Loolu ku ko def, ku def ci yooyu Baye Fall. Kon ak Baye Fall neexut a xam. Baye Cheikh Ibra masaana jot ndigal, naka la ko daa jëfandikoo? Nan la daa jëfandikoo ndigal? La ci jiitu mooy da ko daa bànneexoo moom. Waa léegi su ko defee nga duggee foofu rek ñu wax ñu nan la daa def bu masaana jot ndigal.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mamour. Jërëjëf sëñ Cheikh Khadim. Ci ubbite gu am solo gi nga xam ne doy na sëkk. Comme ni mu ko ubbee ci ñu mën a jaare ci ay kàddam rek. Muy Cheikh Ibra nam daan jote ndigal. Moom dañuy wax nag bu ndigal jógee njariñ jóg na.
Waaw.
Cheikh Ibra li tax muy njariñ mooy daa xam baatum ndigal mooy lan ba pare. Xam nga nit ki da nga jot ndigal, waaye xam valeuru ndigal mooy lan ba pare. Tax Cheikh Ibra daan jóge nam daan jóge bu daan wuy ci ndigal. Ndax da ngay delluwaat ca gannaaw. Mbooleem lu mas a taxaw te yàlla taxawal ko rek, wala ña ko taxawal ci ndigalal yàlla képp lañ ko taxawale. Moo tax ñu ne woote yomb na daa ilallaahi, waaye bi isni yi ci ndigalul yàlla moo jafe.
Kon ndigal yàgg na fi.
Ndigal yàgg na fi. Baatum ndigal. Mbooleem ku yàlla mës a jëflanteel ci ñàkk jëfe ndigal képp a tax mu jëflanteeg yow. Da ngay dellu ca aadama. Fii li ñu yóbbee coono bi ñu nekk fii ci àdduna, nga xam ne àjjana lañ nekkoon la jàngkat yi wax. Sun maam aadama Xëtt ndigal ba tax ñu wàcce ko fi. Baatum ndigal moo tax li gënal Yàlla ci kaw suuf mën nañ ne baatum ndigal la. Cheikh Ibra nag loolu la dekkalaat.
Kon ñàkk dégg ndigal a tax Aadama ñu wàcce ko.
Ñu wàcce ko fii.
Dafa mu newoon kawe na xanaa.
Lool àjjana moo dàq fépp di. Waaw, mu ne fa ñu ne ko bu laal garab ga, Iblis ñëw di ko jaxase ba mu laal ko. Waaye nag xoolal ñu ne la moo tax jaamu nga nit lum jaamu jaamu Yàlla, lum sell sell sell, wala bu jëfewul ndigal la muy def du dara. Mi ngi mel ni alal ji nga xam ne joxagoo ko Yàlla tooke la, boo ko lekkee mu faat la. Mook doole ji nga am joxoo ko Yàlla yam. Léegi nag baatum ndigal mooy keroo ba saa boroom dajalee malayka ya ne leen sujjootal leen ci maam Aadama. Waaw, su maanaam keroog wax nañ ne sax du ñëpp, du malaaka yëpp nag. Waaye bis saa boroom mas naa wax ne danaa sàkk koo xam ne danaa joxe ndigal ngir ñu sujjootal ko. Waaye boobu Iblis booba mi ngi wax naan waaw kay gàntal, ndax boobu Yàlla dana am ko gàntal. Waaye kay gàntal kan lay doon? Fekk na boobu jëmmam la. Te dañ ne la foo teg sa tànk jaan maatu la, Iblis sëpp na fa ab jëbam.
Julli.
Julli na fa. Waaye ndakate julli li muy foor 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 foor, jëfe ndigal moo ko féete kaw. Waaw. Jëfe baatum ndigal moo tax Cheikh Ibra, moo tax suñu moom daana wax naan bu ndigal jugee njariñ jug na. Ni Cheikh Ibra daan def, da ngay xam kon ndakate valeur u ndigal mooy lan ba pare. Wax ne keroog bi ko sa borom digalee moom ne ko su jootalal Aadama, moom Iblis xoolul fa ndigal lu jóge, daa xool fa mu jëm. La ko sànk loolu ca la bokk. Isjudu li Aadama fa sajadu illa Iblisa abba wastakbara wa kaana minal kaafiriina. Cheikh Ibrahima mi dégg Yàlla nag dana ah doom, ah doom, lu wolof wax. Ñu ne ko wolof kat nee na weñ gu ñuul ma nga bañ a ca mbànj xaan ga. Maam Cheikh daañ ne ah doom, ku ko bëgg a jariñoo nooy def? Ñu ne ko Faal xanaa wëlbati. Mu ne ah doom, déedéet doom, day yokkub dëng-dëng rek. Dem leen fa mu dëngee woon ngeen jubbantee ko fa.
Fa mu dëngoon, fa mu dëngee woon.
Fa mu dëngee woon.
Waaw.
Ñu jubbantee ko foofa.
Cey.
Ah, abba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Maam Cheikh ñëw kon ne yoon wi kon jëfe ndigal laa koy sampe.
Cey Cheikh Ibrahima.
Jëfe ndigal, bàyyi tere.
Moo dégg Alxuraan de.
Ak a dégg alquran. Xam ne maanaam Cheikh Ibra ci ni ngay xamee ne ndakate Cheikh Ibra alquran juy dox la. Yaa doom, doom da ngeen di xeeb saay wax rek, waaye du ngeen su ngeen doone yaaram, lépp lu ma waxati da ngeen koy bind.
Cey.
Waxa Cheikh Ibra Fall moo fees ci alquran, moo fees ci xaddis yi, moo fees ci mbindum sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom jëfi Cheikh Ibra Fall lay bind.
Cheikh Ibrahima mbindum ko tedd ki lay jëfe.
Moom lay jëfe.
Xalaas cey.
Mi ngoog da ngay dellu ca gannaaw. Fi mu ne yonent Yàlla Moussa, fi mu ne yatam woowu mu yoroon.
Waaw.
Saa borom defal ko karaama ba bu sànnee mu doon ca bale waaw na ca baru xalsum. La tax mu sànni ko daa jëfe woon ndigal ba tax yat bi am pouvoir.
Doguma la kat, dama am seede ci ñaar yi nga wax rek. Maanaam doguma la sax. Damay kàndang, maanaam damay kàndang daal.
Waaw.
Bi nga njëkkee wax ne fa sun maam Aadama ca kaw la nekkoon. Ñàkk jëfe ndigal moo tax ñu wàcce ko ci suuf. Nga ñëwaat ci yetu yonent Yàlla Muusaa, dama am nag tawféex di sant Yàlla sama borom bu baax ci jotaay bi. Ndax am ñaar yi nga tudd yëpp lu ci nekk teg na ci sama bët.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Fa Aadama ak Xawa daje. Fa njëkk a daje. Ca Makkatal Mukarram. Fa njëkk a daje ñoom ñaar. Sun borom dogal na dem naa fa.
Alhamdulilah, tubaarkalla.
Waaw.
Kon ndokk
fa njëkk a daje, waaw. Bi ci des itam mooy ndax dem naa Arabie Saoudite, doon gëstu yooya, doon topp yooyu. Suñ borom dogal na Makka ak Médine moom la ca xew ca yooya itam dem naa ziyaare ji woon ko. Waaye fa Aadama ak Xawa daje woon, nga xam ne fa lañ wàcce ca kaw montagne ma. Fa lañ njëkk gisante foofa. Suñu borom dogal na dem naa ba yegg fa siyaar ko. Bi ci des mooy yetu yonent Yàlla Muusaa wa. Maag sëñ Aline Badara Ndim dem nañ ba gis ko.
Ndeysaan ci.
Waaw, yat wa ca Istanbul, ca Turquie, waaw. Waaw, ñaar yooyu rek laa gis nga tudd, ma bëggoon mu rëcc ma.
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Kon dafa mel ni sunu wax ji la Cheikh Ibra Fall di dëggal.
Waaw.
Doole Cheikh Ibra dëgg ak pas-pasam dëgg, boo ko bëggee xam, da ngay indi gaa yu mag ya teg, gaa yu njëkk ya nattale, ngay xam ne Cheikh Ibra dafa yeesalaat ni Sëñ Tuubaa waxee lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu. Cheikh Ibra daa yeesalaat ngirum gaa yu baax ya, ñëw indi ko teg. Léegi nag ki àlliwum gàtt moom day yaakaar ne lii lu bees la, fekk na Cheikh Ibra da koo yeesalaat. Nee naa ne Iblis daa gàntaloon ndigal. Cheikh Fall ne kon yoon wi ndigal lañ koy samp, jëfe ndigal, bàyyi tere. Ak rëy, ñu ne ak rëy moom du ne ci yow, ndax rëy mbalaanum Yàlla la, ku ko sàngoo mu lakk la. Rëy Yàlla rek ko jagoo. Cheikh Fall ne kon yoon wi jëfe ndigal lañ koy sampe ak dindi ak rëy ba mu set wicc. Dégg nga, léegi Moussa daa ànd ak ñenn ci njaboot gi di dox jëm Misra, yor yat wi. Waaye nag lu jiitu mu yor yat wi, booba yat wi da ko yoroon rek, daan ci jóge bu daan jug di ci sukkoonu ak di ci dàqe ay kii ak di ci bàcc, loolu la ko doyee woon. Léegi bis nag muy dox ànd ak njaboot gi ba yàgg, mu gis ak leer, mu yaakaar ne sawara la. Mu ne njaboot gi: "Toog leen xaar ma, ma dem ca sawara sa de tibb fa ay xal pour bu ñëwee ñu jaar." Bi mu ñëwee ba di ko jub, ndakate noorullaahi la gis, leer gu Yàlla. Nee na Yàlla di wax ak moom, cër yëpp di dégg moom Moussa. Yàlla ne ko: "Wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa? Sa yat wii nga yor, ana loo koy doyee?" Nee na Moussa ne ko: "Yat wi kat dañ ko yor ngir bu ñuy jug ak di ci def ay wax a wax a wax." Suñ Borom ne ko: "Sànni ko." Xaala alxiyaa yaa Moussa. Gis nga fi ne nii, Yàlla du la jëriñ mukk lu dul dangaa sànni la nga yor. Yàlla mënu laa jëriñ mukk lu dul sa jëmm danga koy bàyyi, bàyyi sa alal, bàyyi sa lépp, Yàlla soog laa mën a jëriñ. Nee na bi mu ko sànnee, ndakate Moussa li mu yor yet wi yëpp, xamul ne yet wi pouvoir a ngi ci, waaye ngir pouvoir ba am faaw mu sànni ko ngir jëmm Yàlla, waaye jëfe ndigalul Yàlla la. Mu sànni ko, yet wi doon jaan. Mu muy bëgg a daw, sa Borom ni ko: "Jëlal, lii rek laal doon woon. Nit lu mu joxe ngir man, ma defal ko ko pouvoir, jox ko."
Cey loolu.
Maam si ne: "Falaa yanaalu jamaalu indallahi illa bi tarki jamaali lillahi." Du ngeen am doom ci Yàlla mukk lu dul seen doom yi da ngeen koy joxe ngir jëmm Yàlla.
Ci jës.
Du ngeen am alal mukk lu dul seen alal yi da ngeen koy joxe ngir jëmm Yàlla. Moo tax ma waxoon maam Babacar Ndaw ne ko: "Ah doom, bu ngeen demee ba bon, na ngeen julli ji taw woon man Ibra Fall mënu ma." Ne ko: "Ah Fall, bu ñu bonee nuñ koy xamee?" Mu ne: "Doom, bu ngeen demee ba bëgg kër gu baax, wala soxna su baax, wala doom ju rafet, wala soxna su rafet, doom bon ngeen, man Ibra Fall si Sëñ Bamba rek laa bëgg."
Cey.
Kon ci ngay xamee ne lan mooy ndigal ba pare. Kon ndigal dafa riis ba pare. Waaw, léegi nag Cheikh Ibra ndigal la am ci Sëñ Tuubaa. Mas nay xibaar ak njébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko foo ko déggee rek jëfe nañ ko, mooy ndigal la. Moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko, jox ko say pexe. Kon Cheikh Ibra Fall ci ndigalul Yàlla la ñëwee.
Tubarkalla.
Waaw.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndaw lay lan. Xam nga maam Cheikh Ibra Fall, wax nga ko léegi, dafa waxoon ne lépp loo bëgg ci sa xol ba boo ko laalee xol ba na ñox ñox na bëgg, gaawal jox ko Yàlla bala nga koo ñàkk.
Ndeysaan.
Maam loo joxagul Yàlla daal, moomu ko.
Moomu ko, dëgg la.
Ndigal loolu nga nekk nag, ci la ñuy daal di ànd ak nag sunu kilifa gu baax, Sëriñ Lamp Fall, moom Cheikh Chérif Assane, sëñ maam Lamp mi ngi ci ligne bi.
Ndeysaan.
Ca kàddu ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëriñ Amdi Khady Fall.
Ndeysaan.
Mu indil ñu ndigal li mujj fi Cheikh Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo ngi ziar sëriñ bi bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, ñoo ngi siyaare sëñ Mamour.
Tubarkalla.
Di siyaar bokk yi nga nekkal foofu yépp nag.
Alhamdulilah.
Te di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu tedd bi ñu nekk.
Alhamdulilah.
Te di leen nuyu nuyoo bu tedd. Di leen jot li nuyoo kilifa gu baax gi nga xamante ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Te di leen jaajëfal ndax li ñuy def lépp moom lañ koy defal.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ñaan sa borom barkeele leen liggéey bi.
Amiin.
Dolli leen tawfeex ak i xéewal yu yaatu. Te yokk seen xam-xam.
Amiin.
Ba lépp luñ fi wax rek ñu mën koo jariñoo.
Amiin.
Ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Alhamdulilah, tubarkalla Fall yaram, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Ndaw, jërëjëf.
Alhamdulilah, moom na xam naa bëggoon na xam ndigal li mujj fi Cheikh Ibra. Ndigal li nga xamante ne bii sëriñ bi joxe woon na ko mu jëm ci addiya yi, ndax tey sax ñi ngi waxtaane Baye Fall ak ndigal. Te fi ne nii moom naka jekk ndigal moom Cheikh Ibra ba mu jógee ba tey ca la ne. Mosu ko wàcc, musta wàcc njabootam. Ba tey jii kii fi nekk muy sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Moo ngi ci ndigal, waaye saa su ne itam ma ngay séentuwaat ndigal. Dafay mel ne nag dégg nañ ne sëriñ bi jot na ndigal wala joxe na ndigal mu jëm ci addiye yi nga xamante ne bii mooy addiye yi jëm ci Sëriñ Touba. Ñu war cee daal di jublu balaa ñuy dugg ci koor gi. Loolu lañ bëggoon sëriñ bi fàttali nu.
Alhamdulilah. Waaw, moom day sëriñ bi moom ci mbaaxam ak nangu ndigalam bi nga xamante ni nii wax na ni daal liggéey bi wërta jaxasoo. Te liggéeyub addi ak wàllam, liggéeyub koor geet ak wàllam. Ci la ni nag kon nañ woo mbooleem koo xamante ni mooy sa jëwriñ ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te kon xam na ni tey jii yàlla na fi yàgg te wér, mooy jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Mooy nag nañ yëgal njaboot gi, tàmbalee ko ci sëñ Saaliw Fat Saw ak mbooleem njaboot gi nga xamante ni ñoo fi nekk, nekkal fi maam Cheikh Ibrahima. Te buntu kër bu nekk am ko fa nekk. Mu ne kon nañ leen ko yëgal ñu daje ca liggéey ba ca université ba. Bu ñu fa dajee nag ñu fàttalil ko waxtu wi ñu toll. Nga xamante ni bokk yépp teewoon nañ ko tàmbali si kër Sëñ Mourou Moustapha Fall. Nga xamante ni keroog wax dëgg yàlla sëñ Gonda sëñ Badara la yónni si woon. Ñoom ñëpp ñu yónnee. Ñu ci mën a teewi teew si ñu daje foofe ak takkusaan. Sëñ bi fàttali leen ni nam ko bëggee wax na ko sëñ Saaliw yëkkatil kàddu noonu. Sëñ maam Cheikh yëkkati kàddu. Sëñ Saaliw yëkkati kàddu ci sëñ Cheikh Assou Ndiaye. Wax ne daal dafa bëgg liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey. Mu jëm ci addiye yi. Tàmbalee ko ci addiye yi tooli àllarba yi. Ak fépp foo xamante ni nii keesa nga fa te jëm ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci addiye yi. Nañu fexe balaa la 20. Lépp mën a daje si ci moom.
Le 20 ci weer wi ñu ne.
La 20 ci weer wi ñu nekk. Di weeru janvier. La tax mu wax lool ku ne xam na ne la 20 boobee. Soo ko toppee ay fan ñi ngi wax ci calendrier yi ni le 19. Mooy doon première ci weeru koor gi. Kon day mel ni la 20 boobee boo ko toppee ak bis ba cay toppaat bu ñëwee weer rek lay tombe. Ci diggante ma koor gi. Te sëriñ bi bëgg ndigal lu ci nekk ñu jullee ñu jëfe ko ca waxtoom. Nga neex na jullikat bu nekk boo seen ca waxtu ba ngay. Kon nag muy bañ nag ndigal yi jaxasoo moo tax mu ne nag balaa le 20. Tekkiwul nag ni daa woote le 20 bi ne na ñëpp daje, déedéet.
Woote wuñ mbooloo.
Te jamono boo déedéet woote wu mbooloo de, dafa bëgg. Dernier bi nga xamante ne mooy dernier délai bi daal. Tekkiwul nag ca lay yem, waaye li mu bëgg moom te digaloon ko kilifa yi ñu yëkkati ko daal. Mooy balaa la 20 na addi yëpp mën a daje si ci moom. Ngir mu mën koo jébbal ki nga xamante ni moom moom addiya. Loolu nag bi mu ko fàttalee boobu ba nëgënti wax dëgg yàlla tamit ne nag mbooleem fu murit nekk. Mbooleem fu seex nekk. Mel na ni dégg nañu woote bi ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ñor say addi di ko indi ak tooli àllarba yi. Fii ci kër gi ci Paleen fi sëriñ bi nekk. Kon nag loolee rek noonu la koy fàttaliwaat tamit boppam di ko fàttali taalibe yépp it. Bu sañoon daal noonu mu ko diglee woon balaa leme daal. Addi yëpp mën a jof si ñu mën koo dajale jut ko sëriñ bi. Am ñoo xam ne xañ ne dañoo mel ni man ci ñàkk dégg. Ñu jàpp ne leme boobu day ab woote. Waaye sëriñ bi moom wax na lu leer, ñi ko doon waxal it wax nañ lu leer nag. Ku ko man daal balaa leme na addi yi jub si, loolu tamit lay fàttaliwaat rek. Kon nag ñu ngi koy fàttali ñëpp nag di wax ni daal lewe daal fas na yéene bu ko man. Balaa leme na addi yëpp jege si. Te daan def nag woote woote bu rëy ñëpp yëg ko. Waaye nag loola nag ren fi jamono toll ak xataayi jamono ak fi jamono toll. Te woote kaso bi xaw a taqaloo la moo tax mu ne daal kon nañ ko jàpp jàpp boo xam daal day wax ni balaa nangam. Waaye nag tekkiwuñu daa woote leme pour ñëpp war a daje. Loolu daal lañ ñoon naa dugg leeral ko. Ba murit yëpp mën koo dégg. Ba ko fa yoroon ni fexe mu jof si balaa boobaa rek.
Tubarkalla.
Waaw, ñoo ngi sant nag bu baax ci taxawaay ndax seen jotlikaay gi kat jot na.
Alhamdulilah.
Fii tamit daara la joo xamante ne waxtu wu nekk classe gu mel ni man ñi ngi ciy jànge.
Alhamdulilah.
Ñeneen ñi nga xamante ne tamit dañuy yége it ñu ngi fiy yége.
Alhamdulilah.
Kon nag mboolem kuy teew ci plateau bi daal, sëñ baa ngi ñaan sa borom guddal saw fan te yokk sa wér.
Amiin, amiin.
Te nangul leen liggéey maam Serap Fall bii ngeen di yaatal nag.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, di jaajëfal nag bokk yooyu fi nekk yépp nag.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Te di leen ñaanal bu baax nag sa borom wal ñu lépp loo xamante ne sëriñ baa ngi ko bëgg ci ñun mu jàppandi.
Amiin, amiin, amiin.
Ñaanal ko nag jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Sëñ Aliou Thioune ak mbooleem ku fi nekkal rek, sëñ bi yëg na taxawaay, yëg na tamit liggéey bu baax a baax.
Alhamdulilah, amiin.
Yéen ñooñu fi nekkee nekkal ko fi nga xam ne waxtu wu ne tamit maanaam jës bu murit mi ngi koy diglu. Ñun ñii tamit ñu ngi koy diglu. Yëg na liggéey bi ngeen ci liggéey te xam ne Seera Fall rek ngeen koy liggéeyal.
Alhamdulilah.
Kon nag mi ngi koy ñaanal sa borom gën ko cee jàppale, taxaw ko ci bu baax.
Amiin, amiin.
Ba fu mu bëgg kàddu gi àgg fa rek mu àgg fa.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko doole dénkaan njaboot gi nga xam ñoo fi nekkit. Te bis bii di seen bis, muy bisu maam Cheikh Ibra.
Alhamdulilah.
Yéen ngeen gën cee góorgóorlu bu baax.
Alhamdulilah.
Te gën cee taxaw bu baax te xam ne liggéey moom ku la koy liggéeyloo, waxtu ne mi ngi xool la ca nekk. Kon nag jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi jéggulu nag, daa fekk ma ne ci tool yi xaw a sori.
Waaw, baax na.
Moo tax rek, waaye nag xel maa ngi fi waaw.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ngi ñu murit yëpp nag, jërëjëf.
Incha Allah danañ ko dégg, jërëjëf Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah, tubarkalla. Ah, mu doon kàddu Sëriñ Lamp moom Cheikh Sëriñ Assane, bokk ci jëwriñi sëriñ bi ne ci wetam, waaye saa su nekk itam ñu di ko gis ab liggéeyam, muy jàmbaar lool, taxawu sëriñ bi lool, taxawu liggéey bi. Tey nag amoon ndigal ngir tàbbi ci biir jotaay bi, leeral fa liggéey bi toll ak ndigal li mujj fi Cheikh Ibra yi sëriñ bi joxoon ngir mu jëm ci addiye yi. Kon leer na ne ñëpp nañ ko bàyyi xel ci ne balaa la 20 la sëriñ bi wax ne dafa bëgg lépp daje, waaye du loo xam ne dañoo woote mbooloo ngir mbooloo daje fa, waaye dafa wax ne rek balaa la 20 na addiye ji daje, ndax loolu mooy di mu bëgg. Boobaak léegi nag gis nañ mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi kenn desul, ñu baree baree bari ñu ngi dem ba ci cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibra di yóbbu seenub liggéey. Noo ngi ciy ziar ñëpp, di ziar bu baax Serigne Talla mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Xam naa ñàkkul sax mi ngi topp jotaay bi, di ko ziar bu baax, di ko ñaan suñu borom defal ko tawféex te yàggal ko fi lool. Di ziar bu baax Serigne Cheikh Fall Mbor ak mboolem njabootu Seydina Aline gi yëpp, di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, di santaat bu baax a baax a baax, di beral nuyoo ak ziar sama nijaay Serigne Abdourahmane Ndaw. Xam naa ñàkkul mi ngi topp jotaay moom itam, di ko ziar bu baax a baax a baax. Baye Cheikh.
Waaw.
Kon de dafay mel ne dégg kàddu Sëñ Làmp.
Waaw.
Mel na ne yow fi nga nekkoon, fi la Sëñ Làmp tàbbisee ci jotaay bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Gën a nag firndeel li nga doon wax ci maam Cheikh Ibra, ni mu daa jëfandikoo ndigal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lan nga ciy dolli nga ne?
Waaw, macha Allah, jërëjëf Sëñ Làmp ci kàddu yu am solo yi. Mel ni li ñuy waxtaane rek moom la ñëw firndeelaat ko ci jotaay bi. Te gannaaw kàddu gi ci sëriñ bi la bàyyi ko, kon moo ñuy firndelaatal ne sunu jotaay bi dëgg la. Ndax jotaay bu nekk day tëngoom seere. Te sëñ bi nii mu duggee, jëmmalaat na jotaay bi bu baax, waaye firndeelaat na it liñ doon wax muy baatum ndigal. Cheikh Ibra nag fu ndigal masaana jug rek, moom wax nañ ne sax maam Cheikh bu daan joxe addiya, bu joxee ba jeexal, wax nañ ne day meraasu ba pare, lu fa des mooy maam raxas kër ga rek boole ca. Kon kooku baatum ndigal moom xam na ko. Waaye ndigal tamit ca la yeggee ci Sëñ Tuubaa, ndax nee naa la Cheikh Ibra ndigalal Yàlla la am. Bàmba mi ko Yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Ibra mission bi Yàlla la yoroon ci kër Sëñ Tuubaa. Mission boo xam ne ndigal la, baatum ndigal. Te nee naa la Yàlla lam gën a bëgg mooy kuy jëfe ndigal, ndax nit ki saa bu nekkee ci ndigal rek moom tëna seytaane. Waaw, ndax ndigal boo ci nekkee dañ laa moom. Bu déggee Sëñ Moustapha Mbar ci kàddoom yi mu koy wax lu bare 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 naan ñun amuñu lu dul ndigal, ndax ndigaluñu tënk. Ndigal nag bu la tënkee, yow yaa ngi ci biir, maanaam lañ naan làkku, ab làkku comme àll ba ñu naan.
Maam ci maam tata ji rek.
Tata mooy ndigal. Waaw, ndigal saa boo ci nekkee yow moom mucc nga. Cheikh Ibra nag baatum ndigal nag la xamoon, moo tax fu ndigal lu Sëñ Tuubaa masaana bàyyi ko dawul am ak dal. Gis ngeen Ka Sëñ Tuubaa yónni woon ne ko demal woole ma Cheikh Ibra, gannaaw ndigal la rek maam Cheikh na bëri. Waaye Cheikh Ibra su ma saana jot ndigal, ki indi ndigal li da koy neexal moom.
Ci loola.
Waaw waaw, keroog danaan ah doom neexal leen ko doom. Ah neexal leen ko.
Ana imnu.
Waaw, ana imnu, nee na ñu koy neexal rek. Waaye ndigal lu Sëñ Tuubaa la Cheikh Ibra bëggoon. Ndax ndigal bu jugee rek njariñ li jug na. Ndigal li ak njariñ li ñooy ànd. Saa boo jëfee ndigal li rek njariñ li ñëw. Waaye ab sëriñ saa bu la digalee, njariñ li dellusiwaat gi muy ñàkk bañ a dellusiwaat ci moom, ci lay xamee ne jëfe nga ndigal li. Waaye jamono ji nag dañoo tuutal ndigal, dañ naan ah moo ndigal lii de daanaka, waaye ndigal nag du jeex. Rawat na fi jamono toll. Muy ndaw ñi ndigali sëriñ bi ni mu baree. Moo tax maam Cheikh daañu ne ah doom ndaw jaamu Yàlla baax na. Waaye doom ndaw day liggéeyal Yàlla.
Ci loola.
Ah doom jaamu Yàlla baax na de, waaye doom ndaw day liggéeyal Yàlla. Daañu doom soo liggéeyalee Yàlla ba doon mag, sa deret ji jaxasoog sa dëtt ji doom boo toogee loo wax Yàlla mu def ko.
Góore waay, xoolal danañ dellusiwaat. Jërëjëf, man de gis naa lettre boo xam ne sëñ Abdou Lahat ko bindoon. Wax ne kër Cheikh Ibra Fall dafa am mbañ, kër sëñ Touba am mbañ. Mbañum kër sëñ Touba nag mooy ki fi toog di sëñ Touba war a joxe ndigal te joxewul ndigal, su ko defee lekk na mbañum kër ga. Waaye mbañum kër Cheikh Ibra Fall mooy ki fi toog di Cheikh Ibra Fall war a jëfandikoo ndigal te jëfandikoo ndigal te jëfandikoo ndigal, su ko defee lekk na mbañum kër ga. Day mel ne nag kon mucc nañ ca, ndax ki war a joxe ndigal moom mi ngi joxe ndigal saa su ne, waaye ki war a jëfandikoo ndigal itam mi ngi jëfandikoo ndigal, ndax kàddoom jib na léegi ci ki yor kàddoom mu wax ne sëriñ bi nee na nañu waajal addiye yi balaa la 20. Fi ne la 20 moom daa mel ni daa egsi sax, ndax fi ne li ci des moom matatul bis bi del si baa ci la yem. Waaw, kon nag te fi ne nit ñaa ngi fàkkoo ko, te Cheikh Ibra nee na li leen Yàlla jox soon ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewi koo ko jox du ko jël. Waaw, ndax nee na wërsëg yi ñu dajale ci banque yeeka di def ci coffre-fort yeeg yooyu, maam Cheikh nee na wër ay sëg la de. Nee nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jege ñaarem ñu wax lu baax ci yow ba ñaanal la, nee lañ lay bàyyee ca bàmmeel ba képp nga moom. Waaye la ñuy waaj a donn nag Cheikh Ibra nee mat naa bàyyi xel doom, te luñ ci jëf ñu yónnee la ko. Li ngeen am tey ngeen ko rawale bala ngeen fi jóge. Ndigal.
Waaw.
Waaw.
Mooy lépp.
Waaw.
Ndax wax ji déggee nañ ci yu baree baree bari.
Alhamdulilah.
Ndax ku digal taxa naaje boo jógee dabe.
Dabe, waaw, ba raw sax kay.
Waaw. Ndax sëñ Bay Jaxate dani li tax man ma jaaxal samay kem, damaa demul woon ba ñuy dem te xëy jiitu leen. Daan ne dañoo jug ca njël, man ma xëy toog di muñ ba gaalug ndigal ñëw ma war romb leen.
Cey.
Sama baay nag daf maa nettali lu yàggul dara loo xam ne daf koo jëlee ci sëñ Taala Njaay wal Kayre.
Waaw, doomu sëñ Mun Njaay ñaaye.
Waaw, sëñ Taala Njaay wal Kayre.
Doomu sëñ Mun Njaay ñaaye.
Day dëggal lii ngeen di wax rek ci ndigal, maa ngi ci ndigal. Ndax wax na ni ci ñetteelu xelkom mbaa ñeenteelu xelkom ci jamono sëñ Mourou Aminta, nee na moom moo fa teewoon koo xam ne jox na Cheikh Ibra Fall loxo, dund na ak Cheikh Ibra Fall.
Waaw waaw, dund na ak moom.
Dund na ak moom. Sëñ Modou Aminta Fall daal di joxe ndigal, daan ni ku wàcc na nga dem siyaare ji sëñ Talla Ndiaye wal Kayre. Baa ma dikk nee na bi muy dem mi ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Aminta ak Baye Kabbu Mbóoj ak moom. Mu yéeg ci oto sëñ Cheikh Fall mu sëñ Modou Aminta di magu sëñ Moustapha Fati Kan. Wax nañ ni biñ demee sëñ Cheikh Fall moo yoroon kàddu ga. Daan ne man de damaa bokk ci njabootug sëriñ bi, sëñ bi joxe ndigal ni ku wàcc na ñëw dikk siyaar si la, sunu addiyaa ngi wagul. Ñëw nag doon la laaj lenn loo xam ne jëlee nga ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, loo xam ne boo ñu ko waxee dinañ ci mën a jëriñu. Nee na sëñ Talla Jaay Kayre war Kayre daal di wax ni ah Cheikh Ibrahima de wax na ma lu baree bari. Daal wax na ma lu baree bari. Fàttewuma ko nag ndax maa ngi koy jëriñoo. Waaye damaa mënta nit nis tuuti. Mu ne Cheikh Ibra de noon na fu ndigalal sëñ Bàmba xëy see si yéen doom na ngeen xëy dal ca. Bu gont see si yéen ngeen fanaanoo ko doom bu ngeen xëyee dal ca. Sëñ Cheikh Fall ne ko foofu Mbàkke Fall mat naa yem.
Foofu rek a baax.
Su ko defee rek maanaam tubaarkàlla.
Général Omar Seck de dégg na loolu moom. Moom mi am foo ko fekk mi ngi xëccoo ko xattaraay.
Fu ndigalal sëñ Bàmba xëy see si yéen.
Sëñ Talla Ndiaye war Kéré.
Waaw, sëñ Talla Ndiaye war Kéré moo ne Cheikh Ibra Fall nee na fu ndigalal sëñ Bàmba xëy see si yéen na ngeen xëy dal ca.
waaw
Bu gont see si yéen ngeen fanaanoo ko doom bu ngeen xëyee dal ca.
Cey waa jële loolu la xam de, ndax sëñ Talla Ndiaye war Kéré de bàyyam sëñ Mout Ndiaye Ñaay moo njëkk a jox Cheikh Ibra addiyee junni. Cheikh Ibra nee na sëñ Mout Ndiaye Ñaay moom mu njëkk a jox addiyee junni. Waaw, tubaarkàlla, jërëjëf. Ñu dem publicité te ñëwaat ci jotaay bi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Loolu daal waxal ma ko waa kër gépp. Waaw, képp koo xam ne daal di nga màggal si moom, booy ñëw ëndaale ko, waaye boo màggal si wutit na ma ko yónnee ma def ko ci. Loolu daal damaa bëgg mu leer nañ, waxal ma ko ñëpp nag, bàyyiwuma kenn nag. Waaw, bàyyiwuma kenn. Salaamaaleykum. Waaw.
Waa sëñ bi.
Waaw.
Yow kañ nga ñëw ak màggal joxe, ñàkk a màggal si joxe, lu xew?
Ci Touba Ca Kanam laay soññee.
Ndax lan?
Tali bii.
Waaw.
Bàyyiwuma ko fi woon.
Déedéet.
Mbedd mi lamp yi fekk leer nañ.
Waaw.
Bàyyiwuma ko fi woon.
Déedéet.
Gis nga dem bi may ñëw sama kër gii, bi ma wàcc aéroport booy ñëw.
Waaw.
Damaa gëlëm.
Ndax lan?
Bi ma ñëwee ba ci bopp koñ bi war a jàdd.
Waaw.
Man daal hôpital bu mag laa fekk. Man ne chauffeur bi fii du sama koñ, mënuma fii la ñu jàdd. Bi ma ñëwee tëdd nag.
Waaw.
Jëf yi jaaxal ma lool. Waaye li ci gën a yéeme, gis bi ma yeewoo dem jëm jàkka ji ci fajar gi.
Waaw.
Di julli ci. Man daal penc mi daa fees dell ak garab naat. Ma fekk fa bâtiment bu mag ñu bind ci daara tànneef Touba ca kanam.
Touba ca kanam.
Ñu ne Touba ca kanam fi def gone ko ñëpp fay jàng duñ fay dara.
Macha Allah.
Man daal gàcce laa fanaanoo man.
Déet sëñ bi, yow liggéey bu rëy bu rafet bii.
Waaw.
Nga ne gàcce nga fanaanoo.
Déet, damaa mës a joxe dara ci Touba ca kanam.
Loolu de yaraa nga la. Sëñ bi, liggéey bu toll nii sëb dërëm mus cee dugg.
Waaw.
Man de waxuma la man, waaye sama soxna yii, mbootaay yi ñu bokk.
Waaw.
Bala nga cee bindu, da ngay joxe Touba ca kanam. Xanaa xamoo ne soxna yi nekk ci Touba, seen mbootaay ay millions yu baree baree bari la ñuy joxe Touba.
Sàggan rek laa def, sàggan rek.
Ah sëñ bi.
Yéeg daal xam nga lu ngeen may dimbalee.
Waaw.
Wax na ma lu may def ba dugal sama xaalis Touba.
Kay waxal ak moom.
Léegi sëñ bi, ndax am nga Wave wala Orange Money?
Am naa ñaar yëpp.
Dugal ci application bi.
Xaar rek bu ma ci neex dugal ci.
Waaw.
Weer 200.
Weer 200. At mi nekk 12 000.
Man mosuma joxe de. Ñeent ñaata at Touba ca kanam?
8 at la ñu nekk.
Xaaral, juróom-ñetti at, weer 200 wala juróom-ñett, 8 fois 12, kooku 96 000 la.
96 000.
Xaaral may ma, kon Touba ca kanam dabe am na dabe.
Am na dabe de.
Xaaral ma dabe. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lenn xam naa ko.
Waaw.
Jël sa alal def ko ci Touba ca kanam mooy dëgg dëgg liggéey si.
Kon nag na nga xam ne bari nga ci moroom. Képp koo xamante ne bii defa woon benn dërëm ci Touba ci kanam, yoon waa ngi nii. 1000 francs weer wu nekk. Ak mi 2400.
Lenn xam naa ko.
Waaw.
Dabe naa fi mu toll nii.
Léegi dabe nga.
Dama leen a bëgg a roppi nag.
Ndax lan?
Gis nga sama bagage yi ma indi woon.
Waaw.
Sëriñ.
Waaw.
Dama koy jël ñu yóbbu ko Touba ca kanam joxe ko.
Déet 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 sëñ bi.
Aha kay, aha kay.
Déet déet déet.
Aha kay.
Ñun amaguñ ci sëriñ bi. Xanaa ñu jox sëriñ ba noppi kay.
Léegi xam na ma def.
Waaw.
Xaar ma copp ci tuuti. Waaw. Jox leen li ci des. Mu yóbbu ko Touba ca kanam comme dabe naa.
Waaw.
Dama leen a bëgg a raw.
Noonu baax na.
Bu soobee Yàlla nag du ma ci yem de.
Looy def?
Gis nga bis bu ma doolee bitim réew. Daayira yi nga xam ne dimanche bu jot ñu naan soññe ci Touba ca kanam. Ma mel ne ku leen déggut. Bu ma àggee maa yor soññe nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Cay Touba ca kanam. Laaj lu ñu mën, def fu ñu xam. Ñàkk cee bokk wóorul de.
Misras mi abijaayi xayri manabaat.
Tubarkal, jërëjëf Rési, di siyaar bu baax a baax mboolem ñi ñu doon topp ci biiram ak ci bitim réew. Daa mel ne jot naa message yu bari ñoo xam ne ñi ngi sant bu baax ci waxtaan wi. Sunu Baye Talla Gueye ñi ngi koy siyaar bu baax a baax, moom itam di topp jotaay bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ko tawfeex. Général Omar Seck moom itam xam ngeen ne boo ko tuddee tudd Thiès, waaye xam ngeen ne moom saa su ne mi ngi ci liggéey bi rek di xëccoo ko xataraayu, mi ngi topp baatum ndigal bi ñor na ko lool. Boobu ba léegi mi ngi bëgg rek ndeysaan. Di siyaar sëñ Aline Badara Ndim, maa ngi gis ay message tamit ndeysaan di bëgg lool ci jotaay bi, mi ngi koy topp fi ne waxtu yi xam naa gën naa guddi ci ñoom waaye dalluwuñ. Ñu ngi topp jotaay bi boo koy ca Suisse tamit, ñoom itam ñu ngi yónnee ay bataaxal di sant di rafetlu jotaay bi. Jot naa ay message yu bàyyi ko mbokk yi Amérique fële, ku mel ne sëñ Saliou Dioum, ñoom ñu ngi yónnee message ci Amérique, ñu ngi topp jotaay bi foofu itam. Canada itam noonu, gis naa mbokki taalibe yoo xam ne ñu ngi bind, ñoom itam ñu ngi topp liggéey bi bu baax a baax. Mbokk yi nekk Paris ñu ngi leen di ziar bu baax. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom itam di ko ziar bu baax, di jàmbaar lool. Xam naa ne moom fi ne ma ngay waajal ndog yi ak le 8 mai mooy bisub Sëñ Fallou Fall, taaw maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom taxaw bu am solo, taxawaay bu am solo la koy taxawu ca France ngir gën a feeñal ak yaatal mbirum Sëñ Fallou Fall. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ñu ngi koy ziar bu baax, Ci taxawaay yu am solo yi. Mbokk yëpp ñu ngi leen di topp bu baax, di leen di ziar, ñu ngi topp jotaay bi, di leen ziar. Seex Xaadim, foo tolloon?
Tubarkalla.
Ci ndigal.
Maa ngi ci ndigal.
Waaw, ndigal kay duñ ci mës a jóg benn yoon.
Waaw, di siyaar bu baax sëñ Omar Seck général.
Waaw, général.
Ni nga ko waxee rek.
Waaw, moom góor la.
Ndax bi nga waxee ndigal tudd général, daa am lu sama xel mi dem. Lu ma sama baay nettali.
Waaw.
Tudd Cheikh Ibra Fall, lu mu waxoon sëñ Yaaram Mbay.
Aca bismillah.
Daa am bis mu wax sëñ Yaaram Mbay ni ko Yaaram, mu ni Fall. Mu ni ko njaboot gi baa ñu ngi xëyee ko gont. Mu ni ko waaw Fall. Maam Cheikh ni ko ah doom, ku nangoo xëy nangoo gont, bu mus jotee nga mus.
Cey, waaw góore waay.
Nee na ku nangoo xëy nangoo gont, bu mus jotee rek nga mus.
Waaw góore waay, cey ndokk kon.
Ñoo ko
Général de moom nee na mi ngi waajal addiya yi moom.
Waaw, mi ngi waajal addiya yi.
Moom de déggoon naa mu wax gars yi ne nañu waajal dugub ju bari.
Dëgg la.
Waaw, jëm ci tonni ceeb yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax nee na daal daa bëgg daal bu sëñ bi moom fexee jëm ci sëriñam.
Waaw, moom mu fëx.
Moom ak gay gaayam ñu fëx jëm ci sëriñ Sëriñ, waaw.
Dëgg la.
Xam nga mbër moom kala jàggi ruur rek.
Kala jàggi ruur.
Général moom sëñ am di xëy képp lay topp.
Dëgg la, dëgg la. Général Général góor la.
Waaw góore waay. Waaw góor.
Kon addiye mooy lépp. Ndax sëriñ bi dani tuuba li abdin muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Cey loola.
Moom addiya. Sëñ Mour Moussa Mbàkke nag daa am bis mu jox sëriñ Touba addiya, bind ko lettre di ko laaj sawaabul hadiya, muy njariñul addiya.
Ci.
Nee na sëriñ bi daa di wëlbati bind ma, daa di bind sawaabul hadiya, daan ni sawaabul hadiya, njariñul addiya, addiyatu al hadiyatu tajibul murida ila sahada. Nee na addiya day wommat murid bi jëm texe. Moom addiya. Daan ni wa xuluwil maqaamaati, day kaweel ay maqaamaam. Moom addiya. Sëñ Tuubaa nee na kiy joxe addiya moom ay maqaama yi kawe lay am. Daan ni it war kasaratil maali, day bari alalam. Ndax Cheikh Ibra dani bu joxe doon tax a ñàkk, ku wat doo sëqaat.
Waaw, wax loolu de.
Cheikh Mouhamadou Fadilu Fall jàmbar yi daan ni doomu aadama bi fi baaxoo sax karaw ci jëmmam bari na, waaye foo ci wat mu sëqaat.
Ci.
Waaye ay yéen moom ni mu toll rek lay toll.
Ci.
Li ko sabab mooy liñ ko dul wat. Mu ne wa kasaratil maali, day bëril alalam. Mu ne wa tuulil xumri, day guddal fanam moom addiya.
Ci.
Joxe ko tub addiya, bu fanam naroon a gàtt dañ ko koy guddal ndax addiya jëme joxe. Mu ne wa tuulil xumri. Mu ne wa mahabbati naasi ilayhi, day tax nit ñi sopp ko.
Ci.
Fi mu ne joxe ko tub addiya, sëñ Mamour, day am bayre.
Ahadi.
Day am xorom. Day am caaj. Boo gisee rek da nga xam ni loolu gone yi naan maanaam gis ko rek yëg ko.
Waaw. Général kay li tax gaa yi fan ko.
Dëgg la, général góor la.
Waaw, dañ koo fan de.
Waaw, moom wa mahabbati naasi ilayhi, général ñëpp ko sopp.
Ndeysaan.
La ko sabab nag mooy addiya. Mu ne wa sabqil aqraani, day tax a jiitu sag maas.
Ci.
Maas goo gis kay jiitu nekk ca kaw mooy ka fa dàq joxe addiya. Moom sëñ am di xat li mu wax mooy dëgg.
Ci.
Yoon wi xaw a dee du fi maye dara.
Day wett kay.
Fi maye dara.
Waaw góore waay, day wett rek.
Waaw, daan ni yàlla amul kumpa. Booy jëf ci yàlla, sëñ Mamour, gëmmal rek joxe.
Sëñ Cheikh jëmm di dogguma la nee woon na mbaam dañ koy sëf ba mu dee ñu wut beneen.
Mu wut beneen, dëgg la.
Wax loolu de,
Dëgg la.
Sëñ Cheikh jëmm.
Sëñ Cheikh jëmm nee mbaam dañ koy sëf ba mu dee ñu wut beneen.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Omar Doumbouya ma ko nettali, ñu koy ziar bu baax, xam naa mi ngi topp jotaay
bi. Sëñ Omar nettali na ci liggéey jumaa ji rek. Sëñ Mor Moussa Fall waxoon na ko sëñ Cheikh jëmm, ni ko Cheikh coono mënta ñàkk. Day njëkk baa mujj, waaye coono mënta ñàkk.
Waaw, ci ah di.
Waaw, coono mënta ñàkk, day njëkk baa mujj, waaye coono mënta ñàkk.
Mënta ñàkk ci.
Mu ne waxadami ruuxiyati malakayni fil xabri. Ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel. Nee na joxe katub addiya du leen gis.
Ah di.
Waaw, joxe katub addiya, nee na ñaari malaaka yooyu du leen gis.
Ci.
Mu ne wa suraati jawaazi ala siraati, day gaawal ak jéggi siraat. Fi ne joxe katub addiya moom buy jéggi siraat, jéggi siraat ki comme xefe xippi day gaaw. Moom day gaawal ak jéggi siraat. Mu ne wa duxuli jannati bi xayri xisaab, day dugg àjjana te kenn du ko xisaab. Fi ne joxe katub addiya kenn du ko audit.
Ci yàlla ah.
Déedéet, joxe katub addiya ëllëg yomal xiyaam yi lay taxawal ak a seet, déedéet, kenn du la audit. Nee na da ngay dugg àjjana te kenn du la xisaab, maam kenn du la audit.
Waaw.
Mu ne wa an laa yara fitnata fi xabri. Nee na it doo am fitnay bàmmeel. Boo duggee ci bàmmeel, nee na kenn du la fitnaal.
Ci.
Am da nga fay nekkee tawfeex joo xam ni kenn mënu la ko, kenn mënu ko misaal.
Ci.
Nee na mi fii xayri zalika, fii xabri zalika, nee na ak nee na wa fil hadiyati, nekk na ci hadiya manaafi'un, ay njëriñ laa taktu bu mëneefu koo bind fil aqlaami, ci xalima. Sëñ Tuubaa wax loolu de. Nee na njëriñoon addiya, nee na xalima mënu koo bind.
Ci lot na ci.
Waaw.
C'est
Xalima Nee na lot na ci bind njariñul addiya. Te Sëñ Tuubaa bu ko waxee warees na koo gëm bu wér. Ndax lim bind rek ab bindkat la.
Sama xel dem na ci Baye Talla Gueye.
Waaw.
Jëriñ ni sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir la.
Dégg nga loolu.
Waaye ak a ñeme addiya.
Ndeysaan.
Maanaam fi ne li ma gëm de mooy balaa ñuy jeexal si jotaay bi addiyam dina ñëw.
Cey.
Ndax talaata juñ mas a def fii.
Dëgg la.
Balaa talaata jiy jeex rek nga gis mu ne ma joxal ma ko ñooñu addiya.
Dëgg la.
Barki Cheikh Rafal.
Dëgg la.
Waaw.
Mu ne wala tantuqu mënee fi koo dudd bilisaani ci làmmañ. Sëñ Tuubaa nee na njariñul addiya làmmañ mënu koo tudd. Xalima mënu koo bind, làmmañ mënu koo tudd. Mu ni li anna al hadiyata waaxidata yujza saaxibuha 12,000. Nee na képp ku joxe benn addiya dinañ la bindal 12,000 ci ay tuyaaba. Mooy 12 000 ci ay tuyaaba. Sëñ Tuubaa ni wa huwa al aqallu fiha, mooy la ca gën a néew. Loolu mooy li gën a néew ci njariñul addiya ci luñ la mën a misaal. Wal aksaru min zalika laa yaxlamuhu illa allahu malikul muluki. Nee na la gën a bari ci njariñul addiya, nee na ku dul Yàlla xamu ko. Nee na njariñu addiya, nee na ku dul Yàlla xamu ko. Moo tax Cheikh Ibra Fall jeexal boppam ci loola.
Sëñ Seexul Xaddim.
Waaw.
Doguma la, waaye damaa xam ay ñaayu xare yoo xam ne. Seen sëriñ santut Fall de. Waaye lu Cheikh Ibra Fall soob ñu dëbbale ko.
Dëgg la, wallaahi.
Maam dañuy fàkku ñoom ba jeexal. Gis nga murid bi ñuy wax sëñ Abdou Diouf ma nga ca Espagne. Soriwul dara Barcelone. Waaye ku ñemee addiyaa ngi noonu. Maanaam lu Cheikh Ibra Fall soob mu dëbbale ko. Xam naa wóor na ma ne lii sëñ Amdi Xadi di soññee nii jëm ci le 20. Balaa la da nga ko gis. Xam naa ci ñu bari ñoo xam ne ci àddina bi. Wallaay lancim ñii Mbàkke la ñuy wuyoo, ñii Busa la ñuy wuyoo. Waaye amuñu sago ci li Cheikh Ibra Fall di jox Sëñ Tuubaa. Bu dee ndog yi ay jàmbaar lañ ci lool, dañuy fàkku ba jeexal tàkk. Cheikh Lo Baye Fall ñu ngi koy ziar bu baax moom sëñ Taala Ñang. Baye Taala Ñang moom Baye Moussa Ñang kollu. Cheikh Lo foo ko seen muy dem. Gis nga ndog yi diw gi. Da talatu dara diw gi rek. Moom boo ko jegee sax niin Cheikh Lo. Weeru koor laa jël Aline Badara. Boo jegee Cheikh Lo sax da ngay niin yow. Diw ndog yi rek foo ko fekk. Fii may waxee yow nii fi ne amatul sago. Bés bu Yàlla sàkk boo ko séenee ma ngay dox jëm ci àddiya. Waaw, xam naa daal yëg naa ci daal ñayu xare yoo xam ne. Xam naa am na sax ñëw ma leen tudd ndax xam naa ne moom bu ma duggoon kër Baye Alaaj Cheikh Diagne moom. Baye Alaaj Cheikh Diagne fii ci Aslem. Ñoom jiileeg aleeg Mamadou Ndoye gaa yi fii. Cheikh Ñaan. Ñooñu moom su ma leen doon tudd la li may wax nii ñëpp xam nañ ne lu ma mën a waat ci alxuraan lay wax. Ñu ñime addiya lañ, dañuy fàkku ba daanaka mën naa foo leen fekk addiya lañuy dox. Maanaam bu ñuy yar sax addiya lañuy yaral. Waaw, lu ñuy def lu ne addiya lañ koy def. Maanaam foo leen fekk ñoom jekk nañ. Loolu sëñ Fallum sëñ mu leen di wax naan buñ ne jekk leen soccet moom jekk na. Foofu la mbir yi toll. Moo tax fi ne xam wooteeb sëriñ Amdi Xadi Fall bii. Ah, gis yëg naa ci ñoo xamante ne bii day seen dara du ko fekk dem. Danañ jaay lañ am. Te nag Baay Ablaye Yum dey sëñ Modou Moussa Fall tay la woon na ko ca Touba Fall de.
Ca Touba Fall.
Jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, tay la itam kër Cheikh Ibra Fall yu bari. Am na ci boo xam ne 500 000 la ko tayle. Yéeni ma ne la ko tayle mu jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji.
Dëgg la.
Waaw, Cheikh Ibra mos ta denc dara. 450 francs la fi dese ci xaalis. Gannaaw bi mu fi jógee ci koo xam ne daanaka li gars yi wooyee milliardaire nekkoon na ko.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga ki xam nga borom yi milliard day comp rek di joxe, waaye ko amul lu 200 joxe ko yaa ëpp la waajee.
Dëgg la.
Waaw. Général yorul parking bi. Benn oto la dese woon jox na ko sëñ Amdi Xadi Fall. Pàkkee ko mayoon kër yi jaay na ko jox ko sëñ bi.
Maanaam te général.
Waaw.
Xam naa sax maa ngi jégalu waaye.
Waaw.
Maanaam moom Waaw, kuy waxtaane jëf ci yoon wii mënut cee ñàkk.
gis naa ne nga xëccoo xëccoo ba sonn.
Dañuy wax ne ku bëgg ku la fàtte, ku bëgg koo xam ne duñ la fàtte, da ngay samp loo xam ne duñ ko fàtte.
Dëgg la.
Général jàmbaar la. Waar wi dañuy dem ba ñu ne liñ fi amoon daal jeex na. Mu ne waar wi nag nañ ko yokk.
Nañ ko yokk.
Waaw. Mu mel ne tey bu fekkoon ne fii ñeenti feer fii dem. Ñu ne feer bi jeex na, danaan fukki feer lañ fi def.
Waaw.
Kooku mooy nit ki saa buy sóoraale suba. Ah, wala di dencal tey ngir tey. Wax ne su meminta si suñu sàmbar laa dégg mu koy nettali. Daañ ne nit ki saa buy joxe, nee na dafa am ko toog ci wetam. Nee na di wax naan ko lii de nañ ko denc ngir suba. Ñu man cee bàyyi wala xel. Mu ne ah, yow mii xam ne da ngay fekki suba. Waaw, yow mi xam ne nga mbir saa bu la dikkalee rek la nga am lépp ngay joxe. Waaye général day koo xam ne du sax bale sama xel ci dem bu baax a baax, waaye day jàmbaar.
Yow de gis naa Thiès nga jox ko fa 4 millions yu teg.
Yu teg, maa ngi ci sant bu baax ki ñu naan Ahmadou Ndiaye.
Amadou Ndiaye ki gis naa
mi ngi may def signe léegi ne ma maa ngi topp émission bi.
Barke Sëñ Tuubaa jàmbaar la.
Waaw.
Waaw, si sëñ Baye Daaru ca France. Ndeysaan moom a xamalanteeg moom. Waaye Baye Daaru maanaam kuy topp jotaay bii la. France la nekk, ay tout tànk lañ. Baye Daaru moomu bëri na addiya ju ma njëkk a jébbali ca 700 000 ya ma njëkk a jox général, seen daayira baa ma ko jox, te ñoom ñëpp dañuy jàng. Maanaam jàppaguñ ci dara. Waaye ma ne leen yéen de yéen a ngeen Seex Ibra.
Te
Yéen de bu ngeen amoon alal tey jii fu Seex Ibra Faal laaje ngeen jox ko. Waaye si Amadou Ndiaye mi ndeysaan damay jox ba yàgg dama naan ko sëñ bi yow day su ma laajatee dama lay bloqué.
Te
Ba doo gis samay statut su ma laajee mu ne ma waaye TikTok mi ngi fi. Waaw, daañu ne luñ laaj ngir Seex Ibra Faal ba ñu ma ngir joxe ko.
Daa xam fa muy def.
Waaw, te taalibeeb Serigne Saliou Mbacke la.
Te
Waaw, nee na ma sëñ bi sa Sénégal gu aw ma fa kër de, France laa dëkk, fi la sama kër nekk. Tëkku benn laa yor ndax ñaari jabar la ma koy takkee jox ko sëñ bi ma ko gënal.
Te
Pas-pas bu kawe la yore.
Ah di.
Moo tax kon maam joxe day loo xam ne nga xam nga nag, waaye joxe nag daa sax ci xol. Seydina Ousmane la tax mu mën a ram 70,000 yéefar yoo xam ne sawara yee ne leen du julli gu bari di woor gu bari, daa tabe woon ci alal la.
Te
Ba fii xaala nabi Ousmane yasfahu fii sab'ina alfan wa kullu ma qum naaru, suñ Tuubaa ngoy wax ca raaya. Kon joxe day tax a am doole ca Yàlla.
Te
Dañuy wax ne ki nga xam ne day yegg ba yegg ci nguurug Yàlla gi. Ndax nguur Yàlla gi dafa am ñoo xam ne sa borom may na leen ñu dem ba fekkee diyaalib sa borom ba, waaye duñ fa am kàddu. Am ñoo xam ne maqaamam dem ba yegg fa di dégg li ñuy wax, ndax am na ci góor Yàlla yi ñoo xam ne buñ fekkee xadarab sa borom ba danañ dégg la ñuy wax, waaye amuñu fa kàddu ngir wax. Waaye joxe addiya nag ak liggéeyal Cheikh Ibra Fall day tax am ca kàddu ca xadarab sa borom ba. Mu baa wax ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Mbooleem mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra, ah tañ dencoon leen ci gannaaw barab bi, gis nga ba ñuy yeesal miirub Cheikh Ibra bi.
Dégg nga li
Bari na ñoo xam ne dañ leen a yëkkati nii teg na leen.
Te waaw, toxal.
Waaw, ndax addiya ki koy joxe sax du ko lekk.
Sax du ko lekk.
Waaw, te addiya mooy joxe ci yoonu Yàlla, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Keroog ba aaya bi wàccee, mboolem ñenn ci saxaaba yi dañoo jël seeni tool sax jox ko yonent bi. Waaw, te sa borom moo wax ne li ma leen di jox di leen ci génne, di ci génne, di ko joxe. Anfiqu mimmaa razaqnaakum.
Te
Kon moo tax ma ne Cheikh Ibra yoonu wii mu xàll mooy nangoo sonn ci yoonu Yàlla.
Takat. Takat Cheikh Ibra mas naa wax Baye Moussa Ñankollu ne ko: Moussa kat doom ay jàmbaar ngeen, waaye bala maa xam ki ci gën, day yor këram, yor sama kër.
Waaw.
Waaye Cheikh Ibra moom waxul kër, moom amul kër de, kër sëñ Bamba tax muy wax.
Kër sëñ Bamba.
Ablaye Ndaw ma ko fàttali nii ci message bi. Xanaa xamoo ne Baye Cheikh, wax nga ko léegi, Baye Modou Mangara nee na Cheikh Ibra Moustapha fanaanoo dépasse. Baye Modou Mangara nee na Cheikh Ibra Moustapha fanaanoo dépasse, ndax lu fa ñëw rek day dem ci sëñ bi. Boo gisee añu Baye Fall di naaj, dañuy dem ba tàkkusaan rek, buñ indeem dugg ñu ne nañ ko taal. Waaye lu xëy day lu ñëw day dem rek. Lu ñëw day dem. Cheikh Ibra Moustapha fanaanoo dépasse. Dara musu ko fanaanoo moom. Waaw, moom gëmutoon yi gaa yi gëm de. Si maam Cheikh Ibra Fall nee na denc junni ci poos ñu laaj nga kofal téeméer joxe te naa yéene woon naa junni. Ah déedéet, Cheikh Ibra Fall ne yéene du fekk dara ci poos doom. Da ngay jël junni ba joxe ba mu jeex, nga jël yéene gàcc ci junni ba. Cheikh Ibra wax yéene ngay jël kay gàcc ci junni ba moom, waaye na junni bi dem. Baye Talla Gaye moom sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir yónnee na leen addiya. Xamoon naa ne balaa jotaay bay jeex moom addiyam ñëw, ndax moom foofu la ne. Balaa jotaay ba jeex addiyam ñëw. Waaye gis nga ñaayu xare yi ci bitim réew, Cheikh Ibra rek la ñuy topp. Te lii sëñ Amdi Khady Fall di soññee mu jëm ci addiya yi, kenn du leen ci man. Ay jàmbaar lañ lool. Bés bu Yàlla sàkk ña ngay fàkku. Bés bu Yàlla sàkk ña ngay xataraayu. Bés bu Yàlla sàkk ña ngay xëccu. Da ngay gis ñoo xamante ne bii dañuy dem ba yónnee dépasse seen kër sax, dégg ndigal rek far jéggi loola jàll.
Waaw, man kay jàng naa ko général, toog nañ ni ndigal li moom kéemaane lool. Waaw, ñu woo ko. Maanaam lu yéeme sëñ bi nga xam ne kii moom fi mu nekk. Ah, sëñ bi kéemaan la. Waaye nag lu ñuy wax li nga wax sànq, ku ndigal tax a tardé, boo jugee dabe. Te kuy wuy ji ab woote. Na ko sëñ Moustapha seen yaba yaba wax. Waaw, te nëx ju Baay Faal. Waaw.
Kuy wut du wuute.
Kuy wut du wuute nay wuy ji ab woote.
Te
Dogal sa yitte wuy ji woote bi Yàlla.
Balaa yittee Ngay wuy ji Yàlla.
Balaa yittee dog.
Te xalaas waa li ñu góore waay.
Waaw, kon nit ki faw ma meraasu. Ba pare Cheikh Ibra Fall, ndax Yàlla Liñ naan Yàlla ku ko nekkal mu nekkal la. Waaye nim lay nekkale nag mooy da ngay joxe ba jeexal. Xool koog moom. Yàlla du seetaan ab jaamam. Waaye fekk bàyyeegoo lépp ngir moom, du ñëwagul ci yow. Te général day dunde noona. Waaw.
Moom saa su ne day làmb waa ji rek.
Kese.
Fi ne li muy def nii, Cheikh Ibra rek lay natt. Bés bu Yàlla moom lay làmb ba xam fu mu toll.
Te Baye Cheikh li mu wax, joxe ba jeexal, sëñ Mamour, ci la sama borom sawar a wàcc.
Ah di.
Ndax Baye Bassirou Mbaye.
Waaw.
Bi Baye Modou Mbaye Issa wàccee liggéey, moo nettali lii Baye Moustapha Seck nettali waat.
Doom Baye Issa Mbaye ca Thiès.
Baye Bassirou Mbaye. Li ngeen wax ni joxe ba jeexal.
Waaw.
Loolu Cheikh Ibra Fall ko njëkk. Nee na daa am bis maam Cheikh Ibrahima Fall génn ci kër gi ni day yeesal ak cantam ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Daan ne lu ma am ci kër gi na génn. Nee na ñu génn lépp teg ci pénc bi. Nee na mag ñi naan kër gi tas na. Kër gi tas na Fall, kër gi tas na Fall. Maam Cheikh ne ah doom lu ko tas? Ñu ne ko Fall kër gi dara nekkatu fi. Maam Cheikh ni mboolem lu ma am na génn ci kër gi. Ndax maam Cheikh Ibra këram ay ministre la defoon.
Waaw.
Dafa organisé woon. Sëñ Massamba Ndiaye wàq yoroon fas yi. Génn fas yi teg ci pénc bi. Baye Cheikh Ndiaye mbaam indi mbaam yi.
Waaw.
Sëñ Mot Saw indi giléem yi. Ak nag yeeg xar yi. Lépp ñu teg ko ci pénc bi.
Mu caam nag.
Waaw, Baye Mot Caam nag.
Ndeysaan.
Ndax maam Cheikh Ibra, loolu xëy na yeneen émission dinañ ci leeral bu baax a baax a baax Dundu maam Cheikh Ibrahima Fall ak organisation.
dikkaat. Danañ ci dikkaat.
Nee na koroog Baye Bassirou Mbaye nee na mag yenu na ba diis, gone yenu na ba diis. Nee na ñu màng lépp mu yëtti ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wax nañ ni bi mu demee ba nuyu ko, daan ne ko Mbàkke damay yeesal sama cant. Daal ko koy haddiyaal. Waaye jëf jooju mu def nga xam ne joxe na ba jeexal. Nee na loolu nag mel ni lu def borom Tuubaa Xaadimu Rasuul aal. Daan ne ko Ibra Fall. Mu ne Mbàkke, mu ne ko defal nañ la tey ku la gis aw yaramam araamal la sawara. Nee na maam Cheikh jàppalu ay ndaw daal di doom waral leen ma mbeddi njariñ yi. Ñu wax ndigalu borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga gis Cheikh Ibrahima Fall li mu yéene jaam ñi ak li ko jaam ñi fay. Nee na ñu dugg mbedd yi. Naan borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ku gis Ibra Fall aw yaram araamal la sawara. Waaye maa ngi jëm ci joxe ba jeexal ci la sama borom sawara wàcc. Wax nañu maam Cheikh dugg mbedd njariñ mi, yor yor jot mu dugg mbedd njariñ mi. Nee na ñëpp naan Ibra Fall a ngee, Ibra Fall a ngee. Fu mu romb ñu di ko tarangaal. Di ko tarangaal, di ko tarangaal ba ñu yëg ci waat ci kër gi. Maam Cheikh Ibra Fall wax nañu lim indiwaale ci biir kër gi mu ëpp lam jox borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nee na ñu tegal ko seen coiffeur boobu nga xam ne da daan wëndeelu, nee na ñu teg ko ci pénc mi. Nee na ci ëtt bi mu toog. Nee na yàgg daan lii lépp lu ko fi indi, ñu ne ko Fall de bi nga jëlee sa addiya yóbbul ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di yeesal sa cant. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul wax ni képp ku gis Ibra Fall aw yaram araamal la sawara. Yéene googu nga yéene ñëpp texe ngir dox nit ñi di la gis. Ñoom ñoo la addiyaale lii, ñoo la taraangaale lii. Maam Cheikh daan ne eh doom, liggéey sëñ Bamba rek am solo doom. Daan ne eh liggéey sëñ Bamba rek am solo doom. Kon loola da ngay gis ni ñayu xare yooyu nga wax ni dañuy nekk ci bitim réew. Te lu sëriñ bi woote ak lu sëriñ bi digle kenn du leen ci mën. Dañoo xam fa ñuy def rek. Dañoo xam fa ñuy def.
Ay jàmbar dëgg.
Kon foofu la ñuy jaar di siyaare baax. Ku naan Amdi Moustapha Touré. Moom it nekk ca bitim réew. Doon jàmbaar moom it. Ndax koroog rek maa ngi koy wax Baye Cheikh mii. Ndax jamono ji ñu demee ca liggéeyu général bi. Ndax général fi mu nekk baax.
Waaw.
Moo tax ku bëgg lu baax dana sotle général.
Général daa gën moom.
Waaw, ku ko jox Cheikh Ibra Fall nga jox. Man loolu sikki sàkkewuma ko.
Wér na de.
Ma ñëw fa. Buñ xëyee. Ma am essai bu ma def rek. Mu yëkkati addiya ju bari jox Te da koy boole ay xéewal dimanche gi yëpp di ko yóbbu foofu am ni Moustapha Touré.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy siyaare bu baax ak mboolem ñoo xam ne ña nga fa. Ak Baye Fall Dieng ak ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Tubaarkàlla ñu ngi siyaare bu baax.
Mouhamadou Mountakha Diop. Sa moom ca Saint-Nazaire ca France jàmbar la Mouhamed jàmbar la.
Waaw, Mouhamed Diop. Waaw, moom sama Sama doomu ndijaay.
ak soxnaam moom itam ku ñeme addiya. Waaw, mu nga ku ñeme addiya la.
Moom jàmbaar la, Yaa ngi ma ko doon yaatal ko.
Sama waaye la. Waaw, sama xarit ku Waaw, ku ñeme addiya la.
Moom daa jàmbaar te murite. Daa jàmbaar te murite.
Ku ñeme addiya. Sëñ Soy bu Njaay ci Angleterre. Di muritub Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Soy bu. Waaye ku jàmbare te baax. Waaw, te ñeme addiya lool. Bëgg Cheikh Ibrahima Fall lool.
Wallaay wallaay.
Waaw, xam nga ko baax sëñ Soy Waaw, jàmbaar la lool.
waaw, sëñ Soy bu, waaw, sëñ Soy bu. Ku baax lool.
Waaw.
Waaw, mboole murit yaa ngi ñuy bàyyi xel. Waaw, ndax waar wi waaru Cheikh Ibra la. Waaw, waar wi moom waaru Cheikh Ibra la.
Sëñ naa lim jàmbaar la lool, moom mi ngi ci TikTok bi di xam ne yu bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñi ngi waajal sax fi ne addiyee koor gi lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Mook ak murit yi ñu àndal di dajale ay addiya ngir waajal koor gi. Xam naa yeneen talaata ci kanam dinañ ci dikk. Ndax ñooñu faaw ñu bàkk leen ñoom ñi ay xare yooyu nga xam ne ñoom Dañoo taxaw temm rek ngir daal am pas-pasu ànd ak sëñ Amdi Khady Fall liggéey bi. Di sos ay barab yoo xam ne dañ fay mën a dajale addiye ju jëm ci Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, te yoon wi fii foofu la toll.
Foofu la toll.
Waaw, wax ji mën nañ koo wàññi tey jëf kon. Waaw, ndax wax moom la muy taxawal, donte dana taxawal nag, waaye la muy taxawal bëriwul. Te sëñ Maodo mii day wax ne wax fu mu ne yàgg ab diir, Jëf ñëwee mu randu.
jëf moo ñëw. Waaw, dëgg la de.
Waaw, wax li muy am am solo, néewuñu wax amul solo, am na lu am solo, waaye jëf du moroomum wax. Moo tax maam Cheikh ne ibadul ulumi la fekkoon, tuxale ko fi, indi fi ibadul xidmiya, muy ñaqal sëñ Bamba. Waaw, maam Cheikh daañu wax ne ah doom, téere te ay wax la de, doom jàng topp tànk la, xobit du maye dangar. Doom riisoo la nag sëñ Bamba. Doom jaan ji nag nee na mooy jëfal sëñ Bamba. Waaw, te maam Cheikh nee na am na ci bàkkaar yoo xam ne julli du ko dindi, koor du ko dindi. Xanaa xamoon ne Cheikh Ibra lu mu boole woon ak sëñ Tuubaa di ko wane du tax sëñ Tuubaa feeñ.
Ci
Cheikh Ibra fii nii bu doon woor di wane sëñ Tuubaa, kon wane gi du feeñ. Cheikh Ibra bu julli woon wane sëñ Tuubaa, kon wane gi du feeñ. Waaye daa bàyyi lépp, dëgmal sëriñ bi, lum ñaq joxe, yëndoo liggéey, fanaane sikkar, sëqali bopp ne cuxur di fande tey soli sagar, nga tëdd ñuy defar sa kër Mbàkke ngir sàkku sa ngërëm.
Góor waay.
Loolu Cheikh Ibra ñu koy indil. Moo tax waykat ba ne ko Cheikh Bamba moo di ngën gi gaar.
Sunu yoon wi moo di ak saxaar.
Te Cheikh Ibra Fall di chef de gare.
Yàqul fa gaar ba day defar.
Ku bëgg a àgg ngën gi gaar, Ndax boo amul bi yëpp saxaar,
waroo saboote chef de gare.
ñu dem nga des di xoole
far.
Waaw, Cheikh Ibra du koy xuloo di.
Du def lu ñaaw, du féewaloo.
Kii moo fi ñëw nag, kon ñu jébbalu.
Sant ko rek mooy li ñu war.
Kon yoon wi joxe addiya la.
Aw sant moos ku muy sa baay.
Boroom a gën sëriñ bi Njaay.
Sënu doomi Seynabu Njaay.
Fall la sant mooy sëriñ.
Waaw, góor waay, yaay jàmbaar.
Waaw, kon foofu la Cheikh Ibra nekk. Mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra sagub diine la. Cheikh Ibra sagub l'islam la. L'islam bu amee pouvoir bi, Cheikh Ibra la. Ndax Cheikh Ibra fekk gars yi di waxal l'islam, mu daajal l'islam compte.
Fall lay wuyoo.
Waaw, Cheikh Ibra nee na doom waxi kase doom sottalu dara de, doom jëf leen doom.
Ah di.
Waaw, daañu doom fu ñuy jëfee, ku fay wane lu mel nekk am doom ak xañ la de. Waaw, moo tax maam Cheikh daañu doom luñ dema dema dem ba jamono sori, doom yéen tënku leen rek ci jëfal Sëñ Bamba.
Tey jëf.
Waaw, kon jëfal Sëñ Bamba rek kay mbir mi.
Waaw góor, jaa ngeen jëf. Ibrahima Seck ca Italie, Brescia. Murit la bu am pëseef te jàmbaare. La ma njëkk a wax ba ma gisee mooy foo wàcc Italie daal, fooy dem ci àddina bi, maa la yóbbu ci sama oto.
Ndeysaan.
Waaye bu foree dara sax fi na ci wéef ba dama centré ma ko, dama yónnee naa la ko. Tey rek la ma mujjee yónnee àddiya, ndeysaan. Ku baax. Yàlla na ko Cheikh Ibra Fall taxaw te dëbb ko kàttan. Ku jàmbaare, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga ndaw Cheikh Ibra Fall ne woon na ku ko waajal mu war a waajal boppam. Waaye am gis nga boo génnee ci àddina bi gis ndaw yu bëgg Cheikh Ibrahima Fall. Barke borom Touba, dama yéemu sax ci Yàlla sama borom. Sëñ Mbàkke Bousso ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, sëñ Mbàkke Bousso.
Waaw, foofu ca Forli ca Italie. Di ko ziar, di ziar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la nekkal foofu. Jaa ngeen jëf. Kon de dafay mel ne ah ñu ngi ci catli nag fi ne, waaye jotaay bi day moom waru woon a jeex de, waru woon a gaaw a jeex de. Waaw, ndax xam naa ne fi mu toll nii, xam nga Seex rek gis sëñ bi.
Waaw kese.
Waaw, moom rek ko gis. Fi ne bëri na, waxoon na ko sax, bëri na koy xam ne day xool waaye du gis. Cheikh Ibra Fall a gis.
Waaw.
Moo gis sëñ bi. Waaw.
Waaw, bëri waa na
ma wax la lëf ci mbooti jébbalu.
Waaw, Cheikh Ibrahima ko wax moo sébbalu.
Cheikh Ibra Fall nee na ma Moussa ma ne Fall.
Waaw, mu ne ma seenub jant taxul nga di ko laal.
Bëri na ko toog Cheikh Bamba toog
nga di ko xool mu di la xool.
Te yow gisoo ko, maa ko xool.
Cheikh Ibra rek a xool suñ to moo tax ku bëgg a gis, ñëwal ci gisuk Cheikh Ibra nga gisee ci. Yori bët nag taxut a gis.
Ah di.
Waaw, nit dana yor ay bëtam yu rëy te gisut de. Cheikh Ibra moo gis Sëñ Tuubaa. Kon ku bëgg a gis ñëwal ci gisuk Cheikh Ibra.
Nga xam ne fi nekk bët ak xef mën nañoo dëkk nii, waaye bët du gis xef.
Déedéet, ndax jege gaa tax.
Sëñ Mor Mbaye Cissé lu mu daan fajee bët yuy métti.
Juróom-ñaari Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Kepp.
Ndax nee na bëtub sëñ Cheikh Ibra Fall rek a gis sëñ Bamba.
Moo ko gis. Kon ku bëgg a gis ñëwal ci gisuk Cheikh Ibra gi.
Jërë ngeen jëf. Kon santaat nañ leen ci jotaay bi. Da ngeen dellusiwaat nag, ndax daa mel ne li ngeen fi tàmbali nii faaw ngeen yeggale si ko incha allah. Cheikhul Khadim Badiane.
Waaw.
Sant nañ la bu baax, dina jot li nuyoo nga jotal nañu ko sunu baay, baay ma dikke Badiane.
Dikke, wallaay.
Moom sunu bàyyee, sunu sëriñ, sunu xarita, sunu lépp daal.
Wallaay ndeysaan.
Kon yow sama rakk nga, ndax maa yow ñoo bokk baay, ndax baay ma dikke Badiane sunu lépp la.
Wallaay ndeysaan.
Di ziar bu baax Baay Cheikh Ndaw lay lan moom itam di jàmbaar lool. Tey rek daa am ku ma ku ko gis ma bi ma istatee mu ne ma dalay topp.
Ku nekk ci Amérique ñu koy wax sëñ Saliou Dioum.
Ndeysaan.
Ba ma ne ko nag Baye Cheikh maa ngi moom ñoo bokk ñaari wayjur, def na loolu moom fooguma ko woon moom. Mu ne ko ah ñoo bokk ndey ak baay de. Waaw, waaye day jàmbaar te bëgg maam Cheikh Ibra lool. Jërëjëf, yàlla na leen sunu borom taxawu te gën leen a dëbbu kàttan bu baax a baax. Kon nu waajal addi yi incha allah. Moom kay da ko dale tey ci guddi gi nii ba suba. Mboolem koo xam ne seetaan nga émission bii daal te dégg kàddu sëñ Sërif sëriñ maam Lamp Fall moom Cheikh Sërif Assane, mu bàyyi ko ca sëñ Amdi Xadi Fall, na nga xam ne kon mooy sab soññe. Tey jii daal ci guddi gi, xam nga jumtuwaay yi nag mooy yii yëpp ba ndaw lu sawar te bëri sutura la. Daanaka mën ngaa tëdd sab lal sa àddiya. Sëñ Moussa Mbar nee na nit mën naa ne fa gën a sori ci àddina bi xëyandoo murit yi.
Moom la Seera Fall wax ne làmbi xol la lafañ mën naa tëdd ci kaw lalum ub làmb ji.
Baye Talla Niang Waaw, lii dafa xam li xew.
ndakate boobu lii la doon wax.
Baye Talla Niang booba Cheikh Ibra gisoon na yii yàgg. Waaw, yii gisoon na ko yii de sëñ bi. Damaa yaakaar man sax fi damay toog ba mu yàgg ma ne est-ce que du bañ koy installé application bi général la taxoon ñu def.
Waaw, moom daa leen.
Non, général moo la Application dama ko bañ a tudd nag muy publicité moo tax.
jàmbaar dëgg la.
Waaw, waaye général nag sonal na application yi.
Waaw, jàmbaar.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, sant bu baax a baax rek, xam naa temps bi xat na. Waaye ñu ngi sant nag. Cantu ngërëm dem ci mboolem koo xam ne sa hadiya doon nga ko jaarale ci ñun te liggéeyu Thiès bi. Mu tolloon ci 4 600 000 yu teg ci diirub daanaka 3 weer, 2 weer rek, ndax man yéex naa fa agsi. Kon loolu pas-pas la. Waaye li Cheikh Ibrahima ne yittee yett buntu rek.
Waaw, général ne sant bu baax.
kon Waaw, kon jërë ngeen jëf. Général mi nag ñu ngi koy sant. Moom général mi ñu ngi koy sant. Jaaree ko ci sëñ Mamour mi. Nga xam ne ci moom lañ ko xamee. Waaw, mooy ànd ak moom ànd bu rafet te yàgg lool. Te sëriñ bi boole woon leen. Ñun nag ñu ñëw di sot ca loola. Kon ñu ngi koy ñaanal sa borom dëbb ko kàttan, roof ko dooley malayka. Waaw, Cheikh maanaam général daa war a dund.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, jot na murid yëpp xaaj dagg ci seen dund sax jox ko addiya. Ndax jàmbaari Seera Fall la. Kon ñu ngi ñaan sa borom yàggal ko ak mboolem alali Cheikh Ibrahima yëpp nag.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Maam, di la santaat bu wér.
Alhamdulilah.
Ndax lii moom akum yaatal la. Ndax ku yaatu boo koy defal da nga koy defal lu yaatu. Cheikh Ibra daa yaatu.
Alhamdulilah.
Moo tax yaatal gi nga yaatal liggéey bi, ànd ko sëñ Aliou Badara Ndim ci bis bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy talaate maam Cheikh Ibra. Ñu yàgg koo topp. Kon nag yàlla na suñu borom defal ay tawféex lu yaatoo yaatu. Nga xam ne lii moom wax dëgg Yàlla bég nañ ci loolu te dina tax it ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon wi gën a góorgóorlu war bu baax a baax a baax ci yoon wi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp rek, di sant waa Yëmbal gi ñu bàyyi ko ñoom ñëpp rek, ndax dañuy bañ a tudd di juum, waaye ñu ngi sant ñëpp rek, di santaat sama ñaari gaay yi. Wax dëgg Yàlla ñoom it ay jàmbaar lañ. Te bi ma waree ñëw fii dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak man. Kon sëñ Abou Bakrin mi ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sangam bu baax ba sëñ Abdou Karim, di sëtub sëñ Baara Mbàkke.
Ndeysaan, waaw.
Ñu ngi koy siyaare bu baax ak maam Thierno Xasaayit.
Ndeysaan.
Ñoom ñu doon ay jàngkat yu am solo, waaye xam naa du ñàkk insha Allah beneen.
Waaw, incha Allah danañ ko waajal soo Yàlla.
Kon nag ñu ngi siyaare murit yëpp.
Tubaarkalla, jërë ngeen jëf, di santaat baax soxna Mariama moom itam ci xéewal yi nga xam ne gis nga tey moom dane comme sama ñaari gaa yi ñëw moom dañ koy gën a waajal bu baax a baax. Mel na ne moom macha Allah xéewal yu am solo la. Tey moom dañ ko def cere joo xamante ne bii rek. Léegi nag bi ñuy dem ba mu yàgg cere ji daa tuuru ci kaw ñeex mi. Pa Ousmane nag damaa xam ba xam cere ji bu tuuroo ci kaw, maanaam ñeex mi bu tuuroo ci kaw cere ji laa jubloo wax sax. Waaw, ñeex bu fekkee daa tuuru ci kaw cere ji. Léegi nuñ koy def, dañ koy mujj bàyyi ndax comme daa kii wala.
Waaw, gannaaw day tooy rek.
Wala waxtu bu daje gestu la. Kon bu tooyee sànku, gars yi ne bu tooyee sànku. Tubaarkalla, jërë ngeen jëf, di siyaar Pa Moussa ak mbooleem gars yi ne ci Pa Ousmane ak mbooleem ñi nekkoon ci réseau bi. Ku mel ne Serif ak gars yi doon topp jotaay bi yëpp ak doon ci jàpp, sëñ Ibrahima Guèye ñu ngi koy ziar bu baax, Sëriñ Alioune Thioune ak mbooleem waa équipe bi yëpp, waa barab bi yëpp, di leen jaajëfal bu baax, di santaat bu wér a wér, di leen ak sëriñ bi, di leen bàyyi sëriñ bi. Kon ñaan leen ñaanu xaas. Ay ci bisimilah.
Cheikh Ibrahima daana wax ne seen ñaan dee leen ci boole.
Waaw.
Yal na buñ ñu jaawale.
Waaw, jaawale baaxul.
Yal na bu mu xat ban fàtte ñu.
Amiin.
Yal na buñ ñu fajee mer.
Amiin.
Yal na buñ ñu fayee bor.
Amiin.
Yal nañ mucc ci ndog te farug dog.
Amiin.
Yal nañ jékku ndigal ci barke maam Cheikh.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Amiin.